Mbokk yi seetaan Evenprod Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amaan nañ mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen émission jotaay bi, émission bu ngeen di am ak ñun ay bés gu jot ci waxtu wi, di ci waxtaanee tolluwaayu jamono ji, ay thèmes yoo xamante ne nii soxal na lool seenug dundu, soxal suñu dundu, jamono di ko yittewoo saa su nekk. Moom la ñuy ñëw di ci ànd ak yéen. Di leen nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax, rawatina mboolem ñi nga xam ne ay abonné lañ ci biir plateforme bu am solo bi nga xamante ne mooy Evenprod Sénégal. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di nuyu équipe technique bi nga xam ne ñoom lañ àndal, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñi ngi partagé, di abonné ak a aimé mboolem waxtaan yi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Xam ngeen ne niñ ko defee ci ay jotaay yi jàll ci biir émission jotaay bi, ñi ngi doon waxtaanee ay tomb yoo xamante ne yu ama am solo la, di ay thèmes yoo xamante ne léeg-léeg ngeen gis ko ci biir plateforme bi de, mu nekk ay série yoo xamante ne ci lañ koy jëlee, ndax li muy dëppoo ak ni ko askan wi di dundee. Ñëwoon nañ fii ci série boobu nga xam ne moo tudd Fasema, ñu ñëwoon ci wàllu divorce ci boppam. Def nañ ci sax ñaari jotaay, ndax bi ñu waxtaanee divorce ak yi ci nekk ci ay problème yëpp, ñëw nañ ci xale yi seen bopp, seen taxawaay ginnaaw bi divorce amee. Di ci ndokkeel bu baax borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon. Tey jii nag ñu war a dellu si waat waxtaane beneen série boo xamante ne nii mooy borom kër. Yéen ñiy seetaan ci biir plateforme bi, yéen a ngi koy gis bu baax a baax. Waaye nag li ñuy seppi ci biir borom kër gi mooy loo xamante ne lu am solo la, muy lu jëm ci wàllu miraas, ñu naan ko héritage. Loolu nag du ma ci wéet ci plateau bi, maa ngi ci ak imam Ahmadou Makhtar Kanté. Miin ngeen ko ci jotaay yi, yéen a ngi koy tàmbulee minute ci biir plateforme bi, rawatina émission bu am solo bi nga xamante ne mi ngi tudd La Tribune de Imam Kanté, mu ci fas yéene jàngale, joxe contribution donc ci diine, di ko jaarale ci làkku tubaab. Loolu itam di lu ama am solo loo xam ne ñu ngi ko ciy ndokkeel. Imam, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyonteeg ñi ñuy seetaan.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbacke Sylla, maa ngi lay fay sa nuyoo, di la jaajëfal.
Jërëjëf.
Di la ñaanal tawfiq, wér ak tal. Ni ngay modéré séance yi, émission bi am na solo, parce que day tax nit ki sawar di tontu say laaj, di waxtaan tam ak ñi mu bokkal jotaay bi. Di nuyu tamit sama naataangoor yi, di sawar encore participer bi mooy sama deuxième fois ci jotaay.
Dëgg la, am na solo ni mu ko waxee. Imam Amadou Makhtar Kanté, présenté woon nañ leen ko, di borom xam-xam, di bindkat, waaye nekkoon imam ci université Cheikh Anta Diop atum 1994 ba 2024. Ñu ngi ko ciy ndokkeel bu baax a baax ci taxawaay yooyu. Naka noonu tey ñu am gan goo xam ne borom xam-xam la moom itam, ngeen xam ko, di professeur Djibi Diakhaté. Donte sant wi neexut, waaye xam-xam tax na kenn mënu koo kale, ndax taxawaayam ci penc mi, disponibilité am saa su nekk mu di ko jëmale ci fu ko askan wi soxlaa. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Mbacke, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sa invité yi yëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, di rafetlu taxawaay bi ak thème yi nga xam ne yéen a ngi koy yëkkati, muy thème yoo xam ni am na njëriñ pour ñun bu baax a baax a baax a baax, ndax bu ñu nekkee foo xam ni wax safaan dafa bëri, je crois que dina am solo nag am ñoo xam ne dañuy taxaw delloo mbir mi ci diggu ndab la, parce que dinaa ñëwaat ci ndab la ci kanam. Xam naa ne dina la intéressé.
Dina ma intéressé lool ndab loolu, parce que ndab moom lu am déggin yu baree bari lay doon. Xam naa ndab li nga bëgg a wax ak li ma bëgg a dégg yëpp ay ndab lay doon, waaye dinañ ci ñëw. Ousseynou Ba, maa ngi lay nuyu. Gars yi moom Pathé Sène la ñuy wax, wala Mamar borom 100 millions yi di ko fayeeku ci biir yëf yi, nekk acteur ci biir série bi, waaye li ñuy waxtaanee itam mu am ci loo xam ne yaa ngi ciy wane lu baree bari loo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci kër yi. Danaa ci ñëw ak yow, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci ci invitation bi, di nuyu waa Evenprod, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Merci ci invitation.
Jërëjëf. Aawo buuru këram, dañ daan wax naan aawo yaay, waaye léeg-léeg itam bu doon actrice bi laa dalal tey, dama ko naan ko coow li bari na lool, te coow lépp aawo ko indi. Waaye nag loolu loo jàngale la mu nekk image, danañ ci ñëw ci waxtaane ko bu baax a baax. Ma bàyyi la nga nuyoonteeg ñi ñuy seetaan.
D'accord, maa ngi lay nuyu ñëpp vraiment, di commencer par ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan tey di ñëw tey Evenprod.
Vraiment muy sama kër, sama maison de production, ñu yàgg loolu, macha Allah. Tey ñu invité ma ci émission bi, ñu war a wax ci émission, ci série bi nga xamante ne mooy Borom Kër. Ma kontaan ci lool nag, vraiment. Di nuyu équipe bi yëpp, team bi, direction bi, ñëpp, bàyyuma kenn, vraiment.
Am na solo, jërëjëf. Li muy firndeel lu bari la bala ñoo dugg ci waxtaan wi, ndax itam Evenprod ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ci jiital kilifa gi di Ibou Guèye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def, muy ay série yoo xamante ne ñi ngi koy teg ci biir plateforme bi. Dëgg la, série lay tudd, waaye ku ne xam na ne lu ñuy dund ñun askan wi la. Moo tax saa su nekk benn épisode bu ne, borom xam-xam yi ma toogal ci taabal ji ak ay yeneen borom xam-xam mën nañ cee génnee ay thèmes yi waxtaan yu dul jeex, ñëw seq ko di ko waxtaan, di ko waxtaanee ak askan wi. Moo tax léeg-léeg booy xool ci réseaux sociaux yi ba gis koo xamante ne day gaaw lool ci wax ne ñii yàq jikko yi moo leen tax a jóg, wala yàq askan wi moo leen tax a jóg, wala ñii ay lobby dafa nekk ci seen ginnaaw, da ngay mujj yéemu ci Yàlla, rawatina bu fekkee kooku day tudd boppam di tudd sàmm jikko, wala muy tudd xeex mbon, wala muy tudd rafetal aw nekkin. Dama ne rafetal aw nekkin da caa bokk nit di bañ a wax lu ko leerut, da caa bokk itam nit di bañ a tuumaal moroomum jullitam. Man ci sama kàddu bopp, man na maa seede ci baaxu Yàlla ni fii ma toog, kër gi nga xamante ne mooy Evenprod, ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey ay jullit lañ, ay gor lañ, ñuy jaamu Yàlla lañ, ñu fonk seen bopp lañ, ba noppi itam di wéetal seen borom. Ñooñu gisuma ci àdduna lu leen war a jaral ñuy indi loo xamante ne nii yow da nga koy tudde lobby wala nga koy tudde nu mu la man di neexee. Yow yaa xam lobby wala ngay dégg baat bi rek, fu mbooloo jógee nga ne lobby nekk ci seen ginnaaw. Waaye ñun li ñu fas yéene mooy fi ñu jaar ci ay série ñu koy génnewaat muy ay thèmes société, di ko teg ci taabal ji, di ko séq, di ko waxtaanee pour woon askan wi ne leen lii ñuy dund war nañ koo waxtaanee. Nañ rafetal duggin wi ci géew bi te xam ne ñun ñëpp mën nañoo defar. Doonoon na ma neex lool nit ne man day série sàngam d'accorduma ci, sama contribution lii la, bu ngeen ko defee woon nii, bu ngeen ko defee woon nii, bu ngeen ko defee woon nii. Mais bu ñuy tamante di joxar bente baaraam, dañuy jàkkaarloo di sànnante xeer, te kon solution du am. Te buñ ko waxtaanee rek jàmm daal di am ci diggante yi. Kon nañu jiital waxtaan woowu ak yëg ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Loolu dama ko doon laytaaye jotaay bi ndax jamono koy laaj léeg-léeg. Daal di ñëw nag ci li ñu war a waxtaane tey jii, muy li ñuy wax miraas. Xam ngeen ne biir série bi nga xamante ne mooy Borom Kër, dañ koo tàmbali rek miraas daal di ciy feeñ, nekk coow lu bari. Waaye bu dul woon série bi, imam, ku xool Sénégal da ngay gis ne problème mu miraas dafay am. Nit dina faatu 40 ans kenn du ko miraas. Léeg-léeg sax mu ëpp ko, léeg-léeg mu dem ba miraas mi lëj, léeg-léeg ba mu jaxasoo, ay drame yu bari di ci am. Imam, loolu noo ko gisee?
Waaw, maa ngi rafetlu ni nga duggee ci jataay bi. Parce que wax dëgg Yàlla aussi, lu nekk am na nuñ ko war a jàngatee, am na taxawaay buñ ci war a am. Ma rafetlu lool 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 côté bi nga jeexalee. Wax ne bu fekkee ni nit ki mi ngi gis ay production te dara terew ko mu mën a waxtaan ak ñiy def production bi, joxe ay contribution et cetera, et cetera, et cetera. Te it xam ne ñooñu tamit dañu am seen cër ak seeni gisin yoo xam ni moom mënu leen imposer dara, mais mën na leen wax ni man de dama yaakaar ni production yi ngeen di def, su ngeen defoon nii, su ngeen defoon nii, opinion bi ci lañ koy gën a comprendre li ngeen bëgg ci message bi, nangam nangam. Loolu moo gën taxaw fële dina effectivement ñii dañ leen a ngemb wala nangam wala nangam. Te loolu wax dëgg Yàlla, man mi di wax ak yow sax, bu ma la joxee ñaari exemple rek, damay gis ne loolu war na am fu mu yem. Benn exemple, man mi bokk naa si ñi nga xam ni dañuy sonn ci mbiru li ñuy wax mendicité infantile. Xale yi yalwaan ci mbedd mi et cetera. Mais tout le temps damay wax sama mbokk oustaz yi, bàyyi leen suñu yëkkatee question boobu war ko traité rek ngeen ne ay franc-maçon ñooy xeex daara yi. Loolu dafa yomb trop. Parce que en même temps mënu leen wax ni daara yi état bi du leen jàppale. Te bu état bi ne damay jóg pour jàppale daara yi, ngeen ne voilà, état bi dafa bëgg a dugal loxoom ci daara yi parce que franc-maçon yi ñoo bëgg indi seen programme ci daara yi. Foog ngeen xam lu ngeen bëgg.
Dëgg la.
Kooku voilà, kooku dama koy faral di wax. Beneen exemple bi, man mii di wax ak yow ni xoolal ci question boo xam ni nga xam ni question l'islam pur la. Muy affaire weeru koor gi nuñ koy séntu, gis nga problème bi ci am. Ma ciy bind di ci wax. Mais am na ay nit yoo xam ne man nee nañ ma lobby moo nekk ci sa ginnaaw. Parce que lu tax nga bëgg ñuy def calcul? Te alxisaab falaki jàng xam nga ne am na ñu ko nangu ci fuqaha yi. Pourtant bi ma proposé loolu man am na ay nit.
Xam-xam la loolu.
Mu ngi noonu.
Du débat ji, du débat jiiñante ay affaire, mais débat xam-xam.
Voilà. Kon nag pour dire que ni yooyu daal mi ngi noonu. Su ko defee kon ñu gën a responsable ci li ñuy wax, gën ko teg ci yoon, daf ciy am solo. Léegi su ma ñëwee ci Li nga wax te mu miraas bi.
Miraas, waaw.
Effectivement, problème bu rëy la. Mës naa suñu xoolee rek ci côté charia ni mu ko waxee ci wàll boobu, mës naa toog di waxtaan ak benn oustaz ci domaine boobu, mu wax ci lu am solo. Lu ma yéem loo wax, dama ko retenir. Dafa ne ma Imam Kanté, mu ne ma man daal li ma jot a gis léegi kër yi ñu may woo ci affaire miraas ak yooyu, ma ne quoi, mu ne ma léegi sénégalais yi, en tout cas musulmans yi, ñoom la miraas concerné. Ah, ñoom en fait miraas ci charia laa bëgg a wax. Ñeneen ñi am na nu ñu defee. Mu ne ma Sénégal amatul miraas, séddoo moo am. Wax boobu yéem ma lool, te effectivement miraas ak séddoo bokkul.
Déedéet.
Waaw, mu ne ma séddoo ak séddale moo am, mais miraas amatul. Loolu daf ma ko wax quelque temps après, sama benn mbokk woo ma naan ma man de yéemu naa, dama bëggoon am sa xalaat ci lii, ci affaire miraas. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am ku gaañu, daanaka booru midi ñu koy toppatoo pour yóbbu ko ci bàmmeelam. Ci diggante boobu ñaari cousine am xuloo nañu ci portable am. Voilà, xuloo nañu ci portable am, ku nekk man portable bi daf ma yàgg neex, yàgg naa ko ñaan.
Laay.
Jël ko ba keneen ki ne ko yow amoo droit jël ko, xëcc ko ci loxoom.
Te suulaguñ.
Ba benn kilifa moo mujj ñëw ne leen yéen lan moo leen dal, te suulaguñ sax ndaw si. Xam nga loolu mooy waxuma la sax séddoo, waaye loolu foqar ci lay doon sax. Ah, kon pour dire oustaz bi loolu la wax, mu ne ma li ma gis léegi ci kër yi mooy séddoo ak séddale, mais miraas amatul woon su fekkee dañ ko wax ci côté charia. Léegi nag mu des leen mu des nag léegi nuñ koy jàngatee. Lan moo indi loolu? Ñàkk xam la, cupidité, convoitise, maanaam bëgg alal lépp nga féetewoo ko, wala dafa am ay problème ci famille yu tax borom kër gi tam am na nu mu doon doxalee ba su bàyyee gannaawam ay fippu am. Yooyu yëpp nag lu xóot la loo xam ne du ñàkk ñu dugg ci tuuti ci waxtaanu tey.
Lu am solo la, danañ ci dugg bu baax a baax. Professeur, dégg nga fi imaam daaneele, day xaw a wone société bu mel ne société bu feebar. Niñ jëlee fii def ko muy loo xam dafa drame, metti, tension lay doon, miraas yi, askan yi di ci yàqu, kër yi di ci tas. Loolu noo koy jàngate?
Waaw, jërëjëf. Dafa am ñaari mbir. Bi njëkk bi mooy miraas dëgg-dëgg nag ci niñ ko doon defee démb, mooy ki ci ëppale moo ci gën a lot.
Ki ci ëppale moo ci gën a lot.
Moo ci gën a lot, ndax li nga daan donn ay jikko la.
Li nga daan donn ay jikko.
Ay jikko la. Wala fii dañuy wax donn sa baay, doon sa baay moo ko gën. Kon ka ca ëppale moo ci gën a lot, ndax la baayam doon sonn yépp ca loolu lay continuer di ci teg tànkam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax nag bu fekkee ne foofu nga ko delloo, bu ñuy xëccoo, kon ku ci ki nga xam ne moo ci gën a yaafus dafa war a wax ni man de buñ ma ci jox lu bari, ndax liñ ma ciy jox mooy li may jaaj ci liggéey, mooy li may jaaj ci jëf lu baax, mooy li may jaaj ci wax lu baax, mooy li may jaaj ci defal ak mbokk. Waaye alal ja nekk ne du ci dara. Kon bu ñuy wax miraas dëgg-dëgg nag, mooy jiital ci jikko ya. Alors loolu boo gisee tey ji nag ñu jël ni am-am bi moo ci ëpp solo, moo lay wan ni société bi soppi na, soppeeku na. Société boo xam ne léegi dañuy jiital am-am, li imaam doon wax léegi, ki nga xam ni demagul sax ñi ngi xëccoo portable am. Kon am-am bi dong la ñu jiital. Beneen affaire bi nga xam ne am na ci solo trop te ñu gis ko ñun ci suñuy jàngat, mooy gis nañu ñi nga xam ne tabax nañu lu mel ni benn këru liggéeyukaay, tabax nañu benn entreprise. Gis nañ ñu ci bëri bu ñu fi jógee, entreprise ba yàqu.
Waaw, lu tax loolu?
Waaw, parce que dafay am xëccoo ci maa koy jiite wala bu ma ko jiitewul maay nekk trésorier ba. Léegi nag bu fekkee ne waay ji moom bàyyi woon na ay soxna yu bëri, foofu tamit dafay ñëw affaire bi gën a jafe encore, parce que ku ci nekk da nga naan sama doom moo war a téye lii, doomu kii moo jël lële, doomu kii, mu xaw a jafe. Waaw, loolu nag bu amee mooy am na nu ñu doon organiser woo, lii maam doon wax charia ni mu organiser loolu, ñu bugg koo wàcc dem yëf suñ def yoo xam ni ci suñu xelu bopp lañ koy teg ak suñu bëgg-bëgg bopp lañ koy teg. Bu boobaa seetloo lay nekk. Moo tax mag ñu ci bëri bu njëkk dañ daan am nu ñu daan waajalee seen bopp. Da nga daan wax ni xëy na sax ñoom balaa ñu fiy jógee daanaka lu ci bëri ci mbirum am-am féetale nañ ko boor. Lañ fay bàyyi mooy ay téere. Ay téere lañ fay bàyyi. Loolu moom mooy yéen bu fekkee ne am na lenn loo leen di donn, téere yi ngeen di donn. Waaw, loolu moom laa lay wax ni foofu ka ca ëppalee téere moo ci gën a lot, ndax di nga jàng guddeeg bëccëg. Téere yam daan bind ak loxoom. Mu nekk téere yu bari. Mu wàcc ko fa, yow ñu jox la ci 10. Kële ñu jox ko ñaar.
Waaw, ka ci am 10 du moo ëppale.
Dëgg la.
Waaye moo gën a lot.
Dëgg la, mais bu fekkee alal la bàyyi nag.
Voilà, bu fekkee
Comme léegi li ñu bàyyi alal moo ci ëpp matériel et cetera.
Mais loolu dafay indi ñaari mbir. Bi njëkk moom mooy man jël naa alal bu bari ci miraas. Mais bu ma sàgganuwul, bu ma deful nànk, loolu li muy tekki mooy man na ma waroon taxawee, mooy ñu naan da ngaa war a doon sa baay. Na ma waroon a taxawee ba lii sama baay wàcc fi, ma taxawal ko sama bopp, ñaqee ko noonu ba am lu toll noonu. Mais maa ngi yaakaar ni moom ci li mu wàcc rek man moom laa war a mën a dundee. Nga dem ci ba xaw ci beddi ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom benn nekk. Waaw, loolu dafay wane ni kon alal dafa yegg foo xam ni daf ñoo xaw a fëkk. Te ñun li ñu jàppoon démb ak bërki démb mooy alal jikko moom moo koy téye. Man bind naa benn téere bu yàggul bu tudd Dërëm ak Ngërëm.
Dërëm ak Ngërëm.
Dërëm ak Ngërëm. Man ak Cheikh Gueye bi jiite woon dialogue politique bi. Dërëm ak Ngërëm boobu li mu doon indi, liñ boole nañ ci liñ ci doon wax. Mooy dërëm baax na lool, waaye nag wutin ba am na solo. Ginnaaw ba nga ko wutee, yorin ba am na solo. Ginnaaw boo ko yoree, na nga koy jëfandikoo, bokk kook nit ñi, loolu tamit am na solo. Kon daf lay wan ne bu fekkee ne alal bi da nga koo jël pour aaki moo ko kese, amul benn njëriñ. Soxna si dafa doon dund ci jamono boo xam ni dëkkandoom beneen soxna la boo xam ne amul doole. Moom nag Yàlla may ko alalu àdduna, waaye da doon def bis bu ne mu ñeewantal dëkkandoom boobu, yónnee ko ceeb, yónnee ko diwlin, yónnee ko ndawal, yónnee ko lépp. Parce que dafa jàpp ni moom Yàlla may na ko lu mu mayul kooku dëkkandoom boobu. Mais benn bis dafa yónni doomam bu ndaw ne ko demal ci suñu dëkkandoo bi, ne ko mu may ma xorom. Mu may ma xorom. Mu ne ko yow kii nga xam ni yorul dara, ñun ñoo ko tane te ñun am nañu xorom bu bari, lu tax nga may yónni ci moom di ko ñaani xorom? Mu ni damaa bëgg mu may ma dara.
Waaw, mu may ma dara. Ndeysaan.
Ndax man maa koy jox bis bu ne. Waaye mais le fait que mu may ma.
Waaw, day neex ci moom.
Waaw, loolu dafay neex ci moom. Foofu la ñu tolloon.
Dëgg la.
Maanaam li nga xam ne moom mooy li ëppoon solo, moom mooy bu ginnaaw bi nga doonee alal te doonoo jikko yi war a ànd ak moom. Bu boobaa doonoo boobu, yow coono rek la lay indil.
Dëgg la.
Waaw, parce que ba alal li ci ëpp solo mooy jikko bi muy àndal. Moom mooy ngërëm gi nga xam ne moom moo war a ànd ak moom. Toll nañ ci jamono, Oustaz wax na ko léegi, dañ toll ci jamono boo xam nag dañu ne alal noo ko amee baax na. Tubaab yi di wax la fin justifie les moyens. Noo ko amee baax na. Bu ma ko amee ci ku faatu, bu ma ko mais dafa sëñ bi léegi da ngay dem ci armeel ya sax fa ñuy suulee ñu fay tafu ay nit. Surtout ki nga xam ni dafa deele, parce que dañuy jàpp ni kii fi mu toll ni bopp bi nekkatul ca moom, xel mi nekkatul ca moom.
Dëgg la.
Lu mu def ca poos ba ñu jël ko.
Dëgg la, lu am solo la loolu. Kon li muy wone mooy li tax sax nga gën fee ñëw mooy société bi ci boppam, tolluwaay boobu ñu toll nga xam ne crise la, dëgg dëgg crise société mooy tax ñu dem ba jiital alal ci lépp, jiital alal ci taxawaay yépp. Ousseynou, defe naa foofu ngay duggee, parce que itam dëgg la ñi ngi waxtaane miraas, mais am na ci loo xamante ne ñiy seetaan série bi gis nañ message boo ciy wone ci léeg-léeg nit faatu, nit jekki-jekki rek ñëw ci àll ba ne lebaloon na ma nangam, ameeloon naa ko nangam, indi ay affaires yoo xamante ne doo xam lii fan la jógee, fan la cosaanoo. Ginnaaw bi nga ko incarné en tant que rôle boobu, nga ñëwaat ci plateau bi tey, loo ñu ciy indil?
Bon, li muy jàngale rek mooy li ñu naan les opportunistes, les profiteurs, ñoo xam ni dañoo gis ne am na benn possibilité bu ñu mën a jaar pour am ci alal ji akimu ñu am ko, parce que dañoo nekk ci benn société boo xam ni léegi, comme li muy wax, la cupidité léegi dafa jël place ba nit ñi noo amee alal c'est possible. Li koy waral aussi mooy société bi dañoo bàyyi ay failles yu baree bari bari ci wàllu héritage, ni ko Yàlla ñagee woon, protéger ko ba séddaleel ko boppam, nga xam ne daf ko sécuriser. Nit ñi dañoo wàcc lool. C'est-à-dire dañoo toll ci société boo xam ni les musulmans, puisqu'il s'agit des musulmans, les musulmans dañoo jàpp ni ñoom ñoo ëpp yërmande Yàlla, ñoo ëpp xam-xam Yàlla, ba jàpp ni am na beneen façon bu ñu mën a séddalee miraas bu dul ni ko Yàlla bëggee.
Dëgg la.
Donc bu fekkee da nga wàcc li Yàlla def, ah, Lan la Yàlla wax? Waman lam yaxkum bi ma anzala Allah
fa ulaayika humul kaafiruun.
Fa ulaayika humul kaafiruun.
Fa ulaayika humul zaalimuun.
Fa ulaayika humu zaalimuun.
Fa ulaayika humul faasiquun.
Fa ulaayika humul faasiquun. Am na fi muy wax fa lahu maishatan danka, def naa suma
Waaw, boobu mooy wa man arada an fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawmal qiyaamati ahma.
zikrillah C'est-à-dire ñi nga xamante ne duñu dëppoo, duñu def li Yàlla bëgg, duñu dëppoo ci li Yàlla bëgg, dund bu karaj la ñuy dund.
Dëgg la.
Moom la ko Oustaz Sall doon firiwee. C'est-à-dire ñun dañoo bàyyi li Yàlla dogal ci miraas, ñu jàpp ne loolu c'est pas la bonne solution. La bonne solution mooy li nga wax ni séddoo.
Séddoo.
Waaw, bi ñu wàccee loolu nag, léegi ñu remplacer lépp lu Yàlla waxoon par le sentiment. Sentiment mooy noo alal ji bu ñu ko séddoowee kër gi day tas, bu ñu jaayee kër paa bi kër gi day tas, nangam nangam, ba léegi finalement ñu mel ni Momar Fall, les frères du vieux, n'est-ce pas, les cousins, ñeneen ñi nga xam ne amuñu àq ci alal ji.
Dëgg la.
Gis nañ ne maintenant donc ñii benn proie facile lañ. Donc dañuy profiter pour ñëw am ci ñoom tamit. Parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo teggi li Yàlla teg, bëgg a teg seen système bopp, maîtriser wuñu loolu. Comme maîtriser wuñ ko nag, dañoo bàyyi ay failles. Donc ay Momar Fall dañuy waaxu ñëw dugg si, ah, keneen ak keneen ñëw bokk, jëm see bokk. Yaa ngi dégg jigéen ñi, yaay yeeg ndey yi, ku nekk naan, n'est-ce pas, gis nga sax am na benn partie bi nga xamante ne ñaareel bi dafa dem seeti wujju peccoor gom, mu naan ko nit dañ koy miraas balaa moo dee. Donc léegi miraas moom avant ngay dee sax.
Imaam dana ci ñëw.
Voilà, donc voilà, donc des profiteurs comme ñun, Momar Fall, dañu xam ne gars yi yàgg nañoo réussir ci loolu.
Loolu imaam dana
Am na ñu ko def réussir. Ñi li Momar Fall def, ñu bari def nañ ko réussir. Gis ci résultat, maanaam truandé ñëw dóor marteau. Ñu am si gain.
Dëgg la.
Donc Momar Fall bu déggee loolu, bon, il en profite. Maintenant le problème maintenant mooy xam ne bu ñu demee këyit, ñu laaj këyit, mu andi ay këyit. C'est faux ou c'est pas faux? Les gens sont concentrés plus sur duñ la ko jox, duñ la ko jox, sans se concentrer sur le papier. Donc loolu leneen la quoi. Mais li ma bëgg a wax foofu mooy li nga wax rek, mooy les genres de Momar Fall dinañ gën di bari. Parce que ñii nga xamante ne ñooy mujjee alal ji war ko séddoo, maanaam war ko miraas, séddale alal ji ni ko l'islam waxee, maîtriser wuñu ko. Parce que dañoo bàyyi li l'islam wax.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Même bu ñu bëggee woo imam, ki nga xamante ne il pense que moom du am lu bari ci alal ji, dina fexe Imam arrangé wu ko.
moom imam du ko arrangé. D'accord.
Yaa ngi dégg? Bu ngeen demee tribunal, mu xam ne tamit bu ñu demee tribunal du ma arrangé, l'islam moo ma arrangé. Danaa non, dañuy des ci l'islam. Donc déjà conflit am na. Am na koo xam ne ci bëtu l'islam du donn. Am na ko te moom day donn ci bëtu tubaab bi, maanaam justice. Donc day bëgg gars yi dem justice. Donc gis nga jaxasoo boobu, conflit boobu. Mais day bàyyi ay brèche pour que ñu mel ni Momar Fall dugg si.
Lu am solo la, danañ ci gën a xuus. Danañ jéem a amal sax yeneen jotaay bu ko jaree, yoo xamante ne ci wàllu yoon, muy lu jëm ci wàllu tribunal ak ya nga xam ne moo ci aju. Ñi ci seen xam-xam màcc danañ leen dalal, ñoom itam ñu ñëw ci ak ñun. Balay loolu, soxna Yacine, dafa mel ne miraas bu dee polygamie rek mu tàmbalee compliqué, xëccoo bi tàmbalee feeñ, waxante bi tàmbalee feeñ. Defe naa ñii seetaan série Borom Kër am na luñ ci gis ci taxawaay. Léeg-léeg sax ñu ne ku góor ki moo ko yóbbee boppam, ndax am yu mu waroon a leeral te leeralu ko. Li may wax nii ay joxoñ la yoo xam ne defe naa ku dem seetaani série bi, premier épisode ak deux rek, da ngay daal di gis ne dëgg-dëgg lii mooy problème bi, li ci des mooy nan lañ koy saafaraa. Yow loolu noo ko jàngate?
Man ci wàll miraas, li ma ci gën a metti mooy le temps qu'on met pour miraas borom kër gi. Parce que dégg naa ci biir l'islam que plus on met du temps, plus que kii dem, ku génn àdduna, il n'est pas bien fu mu nekk. Loolu laa dégg ñuy wax. Bon, miraas dañ ko war a gaaw a def pour kii tëdd yaxam yi daal di sedd. Loolu laa dégg ñuy wax. Mais je vois de plus en plus que nit ñi dañuy tëye affaire bi, di ko tëye par question d'intérêt wala question bañ daal jaxasoo, jaxase affaire bi ba loolu du mën nekk. Alors que miraas, Yàlla moo ko tudd, Yàlla moo ne pour ñu borom kenn bu génnee àdduna dañ ko war a miraas. Damay dem ba xalaat ni ma ne est-ce que testament léegi gënatul? Xaw ma ndax, je sais pas comment on dit ça en islam. Borom kër gi balaa muy génn àdduna mu def lépp lu muy def, wax ni lii kër gi kii moo ko moom, kër gi kii moo ko moom, lii may naa ko nii balaa muy génn àdduna. Parce que dafay dem ba dafay metti, day indi ay xiiroo, day indi ay ŋaayoo te jaru ko. Àdduna alalu àdduna la.
Dëgg la.
Man joolaa la. Ñun suñu coutume dañu ne borom kër bu génnee àdduna, taawu góor bi mooy doon. Par exemple bu amee kër, taawu góor bi mooy doon. Papa ji lépp lu mu doon def, Moo koy def.
Moo koy def ci njaboot gi.
Waaw, mooy indi njaboot bi yëpp ci biir kër gi. Ku sëyi dem nga ñëwaat. Ku amul jëkkër, ku amul kër bu mu dëkk, da ngay ñëwaat dëkk ci biir kër gi. Defaraat kër gi ba ñëpp xaj. Ñun suñu coutume joolaa noonu la. Mais loolu su ma déggee samay tonton suñuy wax, nee nañ loolu Casamance la. Léegi Dakar lañ, ñun Dakar lañu juddu. Suñu pap fii la am kër.
Effectivement.
Day indi problème.
Culture bi day
Parce que waaw, ñoom tam suñu ko xalaatee ni borom kër gi moom mooy continuer, non, frère bi mooy l'aîné de la maison, mooy continuer ñëw fii par exemple Dakar ci biir kër gi, après moom mooy continuer même moom kër gi. Alors que loolu am na benn problème. Léegi nag suñu xeet moom, ñun joolaay en général dafay am problème.
Mais rôle bi nga joué, loolu noo koy noo ko dundee en tant que Aïda Ndiaye?
Aïda Ndiaye, Aïda Ndiaye Aïda Ndiaye moom, Aïda Ndiaye jaaxal na ñëpp.
Aïda Ndiaye pànkan.
Aïda Ndiaye dafa ëppal. Aïda Ndiaye, jouru dëj bi seddagul sax, muy commencé di wax ay intérêt. Damay ne aussi benn côté dama ko comprendre tuuti, mais pas ci biir dëj bi lu mu wax noonu. En général c'est aawo. Aawo yi effectivement ñoo fi nekk ak seen jëkkër, ñooy sonn. Ñoo fi nekkul bu dara du loon dara, comme je le dis dans la série. Léegi nag bu ñëwee gis ñu koy assaillir des gens yoo xamante ne ils sont pas supposés bokk ci héritage bi, xam naa dafay fippu. Mais la façon dont Aïda Ndiaye l'a fait moom dafa ëpp moom. Mën na défendre ay intérêt doomam parce que c'est normal, c'est une femme, mais dafa ëpp nu mu ko defee moom. Dafa ëpp ba pare dafa wane bëgg xaalis bu ëpp. Dafa bëgg xaalis.
Dëgg la, dafa wane bëgg xaalis bu ëpp lool. Dafa mel ne loolu itam lu ñuy dund la ci biir. Bala ñoo dem ci bande annonce série bi, imam, dégg nga liñ fi wax, am na ci yu bari yoo xam ne interpellé na tuuti wàllu miraas dëgg-dëgg. Bu ma dégloo li Ousseynou wax léegi, Pathé, mooy miraas ak séddale ndekete du benn. Soxna si wax na léegi gaawe miraas ak yeexe miraas, yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ne yàpp naa ne am na loo ci war a indi ci ay leeral.
Waaw, dañu war a jàngale waat mbiru miraas. Imaam yi gën koo waxtaanee. Def ci ay xutba, gën ci sensibiliser nit ñi. Te it nañu xam ne am na ñoo xam ne dañ ci géeju xam ko. Mën ko teqale, mën ko def. Ba ti sax fi mu nekk nii, boo jëlee Dakar nii, tribunal islamique bi nekk fii, ku am yu lëj yu mel noonu, boo fa demee ci sa famille dañ la koy régler. Ci wàllu charia, ay fuqaha yu mag yu fa nekk depuis temps colonial.
Dëgg la.
Et cetera, et cetera, ñu ngi foofu, et cetera. Donc ci biir kër yi tamit, ci gox yi, fépp foo dem am na fa ay kilifa ci l'islam yoo xam dañoo jekku dossier boobu.
Même ba tribunal sax da doon am xaadi yi, suñ tribunal yi.
Effectivement.
Boo ñëwee nga dem ci xaadi bi bu fekkee loolu nga bëgg a déglu.
Voilà, ba léegi nii am na fii nii tribunal fii nii ci amoon na Saint-Louis, am na fii Dakar ba tey ci kii Voilà, ñu ngi fi yu bari sax, voilà.
Am na ci tribunaux yu bari sax.
Donc ci côté boobu war nañ ko gën a sensibiliser. Am na sax, man gis naa ay oustaz, te sax lu rafet la, yu ubbi cabinet ci affaire miraas, nekk ay consultant. Waaw, donc voilà. Waaw, nga xam ni kon ku techniquement, voilà, techniquement mën nga def. Man bu yàggul fan yii rek am na ku ma woon ba ma jox ko contact gu kenn koo xam ni ndaw si ki ma woo jabaru sama benn xarit la. Ñu am problème mu miraas fii, moom mu ngi France. Jëkkër ji ne ko woowal Imam Kanté, mu woo ma, man tama boole ko keneen koo xam ni moo ci gën a spécialisé wu. Kooku ndekk man xaw ma ko woon sax, xamoon naa ni am na xam-xam bi, mu ne ma dama ubbi sax cabinet léegi. Ma ne ko très bien.
Mais loolu imaam, ci kaw mu arrangé, am na ko ci wax léegi. Bu fekkee kenn ci way ndono yi jàpp na ne l'islam ni muy miraase dafay am lu mu koy xañ, boo moytuwul du ci sawar.
Waaw, effectivement, loolu yëpp mën na am ci problème mu kër gi. Loolu nag damay rejoindre foofu docteur Djibi Diakhaté ci wàll boobu, maanaam kër gi na mu tëddee woon. Ak tamit soxna si li mu wax léegi ba naan sax nañ def testament. Mais est-ce que xam nga testament sax farata la ci charia? Farata la. Waaw, jullit yu bëri dañ ko sàggane de.
Waaw.
Mais wasiya farata la ba yenn sa salam di wax sax ne daanaka su ma juumul ci hadis bi, bis bu nekk war nga xoolaat sa testament pour valider ko. Parce que xam nga ay soppeeku day am. Pour dire que kon war nga am toujours benn mouture, benn fichier bu fi nekk.
Mais Testament ak miraas sa bopp aussi bokkul.
Bokkul quand même.
Bokkul.
Voilà. Testament ak miraas bokkul. Voilà, miraas Yàlla ko séddaleel boppam et cetera. Testament nag mooy yow li nga bëgg ñu def ko boo génnee àdduna ak benn wàll ci sa alal, ba ci un tiers. Boo xam ni sañ nga wax ni lii nañ ko defee nii, nañ ko jox kii wala kii wala kii, mu bañ a ëpp un tiers, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ci sa njaboot et cetera. Loolu moom mooy testament. Loolu ci boppam obligation la. Kon islam jàngale na déjà civilisation boobu, donte woon jullit yu bëri dañ koy sàggane. Ah, léeg-léeg nga gis sax ndeysaan ci presse bi Kilifa génn àdduna wala dara, nga dégg ci njabootam ay mbir yoo xam ni bu testament amoon du demee noonu.
Dëgg la.
Waaw, kon pour dire que yooyu day am. Mais léegi kon bu ñëwee ci côté miraas bi, li tax ma ne docteur li wax dafa jar a bàyyi xel mooy que jiital bi ñu jiital mbiru alal mooy faussé lu bëri, alors que du loolu mooy vrai objectif bi. La preuve mooy bu fekkee dañoo teg bët lool ci alalu ki faatu, ba loolu seytaane jaaree fa féewale famille bi, tas famille bi, kon ñooñu comprendre ñu ne famille bi moo ëpp doole alal boobu, et que alal boobu sax mën naa bañ a bari.
Dëgg la.
Mbàkke Sylla.
Dëgg la, non.
Mën na bañ a bari. Kon waaw, kon boo gisee ñuy coow fii sax si miraas, day fekk kooku dafa am lu woomle.
Dëgg la.
Mais ki nga xam ni bàyyiwul dara daanaka, këram du tas, ndax kenn du fa am looy xëccoo ci miraas.
Mais
Te pourtant fekk bàyyi na ay valeur morale, yar na njabootam, ku leen gis naw leen, te daanaka bàyyiwul dara. Comme ne soit ay téere la bàyyi wala ay dénkaane wala extra extra. Léegi nag juste benn kii noonu, comme docteur li mu wax sànq. Kon loolu culture familiale boobu la ñu war a régler waat, tegaat ko ci ay valeurs yu leer. Bu ko defee nit ñi xam place u alal ak miraas ne lenn la loo xam ni warta mën a féewale njaboot bi. Loolu lu ñuy defar la, yar ci nit ñi. Beneen bi mooy que léeg-léeg liy indi féewaloo yooyu mooy am, dama koy waxtaan ak benn waay keroog, mu ne ma: "Imaam, coow li ci Sénégal yëpp nii ni mu demee nii, man jaaxle naa." Ma ne ko: "Non, bul jaaxle, ñaar rek la." Mu ne ma: "Si xanaa yow université nga jàngee?" Ma ne ko: "Waaw, loolu amul solo, jàng naa fa, mais dañ fay jàngale rek." Ma ne ko: "Li am solo mooy nga dégg li may wax." Mu ne, ma ne ko: "Li ci ëpp du génn ñaar." Mu ne ma: "Ñaar yan?" Ma ne ko: "Ku bëgg a jéggi fi mu war a yem ak ku bëgg a jël cër bu moomul." Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ma: "Ah waaw." Ma ne ko: "Coow loo gis fii du génn loolu."
Waaw, mooy santaane luñ mënut ak gàntu luñ mën.
Kon nag léegi nañu fexe ba lu tax tey jii yenn miraas yi am problème. C'est vrai que man seetaanuma série boobu noonu ba gis détail et cetera, mais ni ma xamee sama société, di nga gis ne des fois aussi jiital alal boobu mooy tax docteur li mu wax léegi. Par exemple aîné bi, taaw, au lieu que mu toog tooginu bàyyam ci valeur ak yor njaboot bi, mu jël alal bi di ci noos. Mën na am sax mu takkaat beneen soxna, tabaxaat beneen chambre ci kër gi, nangam nangam, ay frère am wala ay demi frère am, mu naan leen: "Waaw, affaire miraas bi danañ ko toppatoo." Man gis naa ci cas boo xam ne tribunal la mujjee bañ jox ultimatum waa ji, ba ki takk soxnaam, ngeen baal ma, ki takk dooma bu jigéen moo ko mujj yóbbu fu mu mën a dëkk balaa ñu ko fay génne. Mu affaire bu mujj triste trop, pour dire que te moom parce que moo doon taaw, toog ci kër gi pendant des années, takk beneen soxna, nekk fa, frère mi ne ko: "Kañ dañuy miraas?" Mu naan leen: "May leen ma, may leen ma, may leen ma." Kon tam abus yooyu dana tax ay fipp am. Kon suñ ko bëggee régler aussi, nañ jiital d'abord valeurs yi, yar njaboot bi ba ñu xam ne li leen boole. Xoola yow, surtout ci mbokkoo, mbokkoo doole bi mu am. Ay milliards warul la tax nga ndox wala di wax luy tas mbokk, ndax li ci Yàlla wax. Man souvent dama koy wax, ma ne ñaar yi Sénégal yi ni ñu koy fowee ak ni mu amee solo. Benn bi mooy buumu mbokkoo ak buumu jëkkër ak jabar. Lu ci waay di dox wala di wax na nekk luy defar. Leneen loo ci def, suñu borom mi ngi la ci xaar. Kon tam nañ jàngat les vraies causes pour mën ci apporter solution.
Foo lu am solo nga wax, da ngaa tudd léegi série bi, wax ne sax seetaan goo ci lu bari. Maa ngi lay invité, man ak yow ñu ànd seetaan ko, parce que itam da thème la yoo xamante ne thème mu société la te am na njariñ. Bala ñoo dem ci bande annonce bi, li nga wax léegi ci mbokk, ci miraas, mbokk daf ci am wàccuwaay bu rëy. Xam nga suñ borom bi muy jàngale miraas, imam, bi muy wax wa iza xadara al qismata ulul qurba la ca teg. Mu ne sax bu ñuy miraas, mbokk yi ko fekkee te bokkuñu ci ñi war a donn, waaye Yàlla daa dugal rek ñu fekke ko, mën naa am ki faatu amaloon na leen njariñ, mën naa am seen ñi jaay la woon, mën naa am nangam. Mu ne ñooñu farsuquhum, na ngeen leen ci may, maanaam na ngeen déggoo jël dara may leen. Yemut ci loolu, waaye mu ne wa xuulu lahum xawlan maxrufan, ngeen fay wax waxante bu njekk. Xam naa loolu danaa ci diggaat ak soxna Yaasin, parce que wax njekk mooy dàqonteeg sa baay juru la, yow waroo donn, da ngaa bëgg a nangu suñ kër baay, te yooyu mi ngi feeñ ci biir miraas yi. Waaye nag ñu ànd ak suñu réalisateur dem seetaan bande annonce série bi te ñëwaat.
Allo.
Kilifa gi wàcc na liggéey.
Allahu akbar.
Bay booy ba muy dundal njaboot ñun benn la, yóbbu nañ ko tribunal saa waajeelu tax.
Sàcc bu mag nga, suma xaalis papa teg ko suma loxo. Dictateur nga, sàcc nga du xaalis.
Naan sama baay ba muy dund lebal naa ko alal ju bare.
Ousmane me devait 100 millions.
Même soo ma gisatul, bul xëccoo dara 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 ak say rakk.
Pour affaire kër gi, fan nga si toll?
Bul gaaw a guddee, Yàlla bu gaaw a guddee, borom kër.
Maanaam Ousmane mooy jëkkëru sama doom ji, moom moo ko doon denc.
Ma ne waxoo leen dëgg.
Dafa am benn Ousmane bu dëkk fii derrière sama kër. Il porte le même nom que mon mari. Certainement da ngeen jaawale dëkk ci.
Donc tu l'as mis au courant pour nous.
Pas encore. Incha Allah ba suba suba ma dajale njaboot ci yëpp, yëgal leen sama digganteeg yéen.
Cey àdduna, ku dee weer.
Yal na leen Yàlla àtte si yërmandeem.
Ku ñu suul, sulli say mbóot.
Ana alal bi la sama yaay joxoon, nga jàpp lekk ko, toroxal ma ci sama àdduna. Gora Gueye, yal na la Yàlla toroxal fi nga tëdd.
Rokhaya mii laa wax, bu jëlee turandoo man lu ma ci man. Yow boo yarul sa doom bi, man lu ci sama yoon.
Kuy dund ñu lay séddoo te doyoo.
May ma jàmm laa wax. May ma kuy fos yow lay gunge.
Boo génnee àdduna matuta wax.
Ban yab nga ma yab ba may vocal ay 2 heures du matin naan ma nañ bàyyante? Man ak yow sekkuñu bàyyante. Danga may topp mu lay neex, nga may topp mu lay naqari.
Gis nga kilifa biy dund si lañu koy miiraas. Nga teel a xam li nga am, lijjanti sa avenir suba, nga mën a xam loo am yow ak sa njaboot.
Mamadou doo doon.
On comprend ta douleur, tout ce que tu veux. Wala da nga fàtte ni moom moo ñu yar depuis toujours.
Boo bëggee yaay da nga koy dem wëri ji. Loolu boo bëggee looy organiser ay dëj nga dem wëri sa ndey.
Yàgg sa yaay yéen a yem, da ngeen a bon, ndax nee naa la yow boo nduru woon sama baay mel ni man doy na doyul.
Cette maison du Laye Fall moo ko tabax. C'est notre papa qui l'a construite.
Sa papa dañ ko miiras. Gayanam këdd muninam.
Vous faites quoi chez moi?
Yow Alaaji Mbay mii nga xamante ne sax lu ñu dal moo ñu ko teg ginnaaw Yàlla. Rakki Ousmane yi di jaabante ci kër gi yëpp duñ ci wax.
Yaay nga sañ ko wax. Man bu ñu xamoon comment il me dégoûte ces deux là.
Mënuloo toog benn place.
Xam naa ne fii des fois tu es en train de jeter ton dévolu sur toutes les femmes de Ousmane, hein.
Man amul kii di jël kii di man, yéen ñëpp laa bëgg a jël, yéen ñëpp.
Mais man dama jàpp ne li ñuy liggéey pour famille bi la.
C'est pas de ta faute. On habite avec une vipère.
Aïda, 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 yéen lan la? May leen ma jàmm. Eh, foo jëm?
Ci sa kër gi Fall la sant. Fii laa naan dégg ni buy.
Man samay rakk laay jooy. Papa ci njaboot la ma yar, dénk ma samay rakk.
Ousmane Fall moo takk sama doom ji. Dañu am ay seex yu góor ba xale yi 6 mois.
leer na waay.
Hey, sortez.
Ah kon yow sa xel dafa nekk ci man.
Oto bii ci sama baay laa ko donne. Li ñu doon joxe yëpp dama ne soxlawuma ci dara, oto bii laa soxla.
Oto bii jaa ko feeraay. Dem tukki 10 ans ñëw di xëccoo ay néeg.
Waaw maa tey.
Eh eh eh, foo jëm?
Man mii maa xutba sëy bi. Soxna la nag ngeen ni ay soxna.
Gungeel may, gungeel ma njaboot ge borom kër.
Borom kër. Le souci de l'unité de la famille jusqu'à la mort.
Yàlla bu gaaw a sungee borom kër. Sa bu guddee njaboot gi jaaxle.
Ma dem. Yéen a ngi fi di yuuxu di xulo depuis sànq, te lii yëpp yow yaa ko fi andi. Da nga rew ba nëpp.
Njaboot gi tas ak sàggeeku borom kër bul gaaw a guddee. Yow yaay wéeruwaay, yow yaay noflaay, yow yaay, yow yaay, yow yaay kiiraay.
Xanaa du li ma xalaat de, dañ laa génne.
Kii génnee bu ñaaw lañ ko génnee.
Papa dem na, calme-toi. Dégg nga papa dem na nag, papa dem na nag.
Sama baay dem, sama yaay siyaat, njaboot gi tas na, alal ji dem na, borom kër yaay kenn.
Borom kër, borom kër, Yàlla boo gaaw a sëngéem, loolu la wax. Nga xamante ne bu boobaa sak mën a sàggeeku. Chérif wax na ko ci biir bande bi, mooy ñu suul ko daal di commencé sulli ay mbóotam, dem ci sa biir gaal ubbi ko, àgg foo xamante ne yow sa bopp rek yaa fa daan àgg, waaye àgg fa sa njaboot nga daal di tàmbulee weeru. Li nga dajale woon ci àdduna, li muy bari bari doyu la woon yow dongo. Tey nga faatu, sa njaboot bëgg koo séddoo, kenn ku nekk am ci lu ko doy, ku ne xam na ne loolu du xel. Waaye seytaane ci laxasu nag ba muy jur noonoo, jur féewaloo. Professeur, defe naa ne seetaan nga bande annonce bi, am na yu bari yum sulli ci société bi. Bala ma laa wax dara mooy responsabilité wu boroom kër gi, ndax itam faatu ñu dem ba ca bis ba nit ñëw ne man ka takkoon nga ma, ñu naan takku suuf la.
Doom ji ñu ne ko doo donn ndax sa baay juru la ci yoon, yu mel noonu, noo koy jàngate?
Waaw, maanaam loolu moom mooy waajal sa bopp. Maanaam jamono joo toll li sëñ Mbay Jaxate di wax, nit ki day waajal boppam parce que bis dina ñëw. Moo tax mu naan compte bancaire baax na lool, waaye compte bàmmeel moo ko ëpp solo.
Compte bàmmeel.
Compte bàmmeel. Compte bàmmeel.
Affaire bu garaaw.
Compte bàmmeel nag.
Waaw.
Ci sa dund nga koy waajal.
Dëgg la.
Waaw, mooy lu baax li ngay def, lu yiw li ngay def, ba pare nag téye sa njaboot, am loo def ci ñoom. Ñun li ñu xamoon démb ak bërki démb mooy njaboot gi sax dafa yemul woon ci kër gi rek. Boo dee xool penc mi yëpp benn njaboot la doon ne.
Dëgg la.
Moom laay wax souvent, boo dee benn penc kër lañ ko daan tuddee. Am kër Njaay Loo, kër Masaar, kër Daawda, kër Majabel, kër Daago, penc mi yëpp benn kër la. Parce que kenn moom moo sanc penc ma. Ñu koy wax maam. Tuddee ko penc ma. Boo demee ci ñeneen ñi dañuy wax lu mel ni Kunda. Cissé Kunda, Touré Kunda.
Waaw.
Ba ci Tamba Kunda.
Waaw.
Parce que Tamba Kunda mooy waa Tamba ñoo ko sanc.
Effectivement.
Ñeneen ñi di wax Saare. Yooyu yëpp dafay wane ni ndeke nañu dëkk ca penc ma yëpp ay mbokk lañu.
Est-ce que
Ay mbokk lañu. Benn boroom xam-xam bu tudd Evans Pritchard nee na penc yooyu mbokk ngay nekk wala nga nekk noonu.
Mbokk wala noonu.
Mbokk wala noonu. Mbokk rek Ñëpp mbokk la.
mooy wane ne ay mbokk na nga fa nekk.
Ñu ne ko waa, mais bu nekkee gan la nag, mu ne bu nekkee gan la dañ koy wutal sant boo xam ne dafa méngoog sant ya nekk ci dëkk ba. Ba boole ko ci mbokk bi. Looloo indi ñu naan Coulibaly mooy Fall.
Dëgg la.
Traoré moom mooy Diop.
Diop, waaw.
Jara moom mooy Njaay. Sissoko moom mooy Guèye. Bu ko defee ñu dugal la, boole la ci mbokk mi. Waaw, dañ lay dugal ci mbokk, moom lay wax les mécanismes de correspondance. Maanaam dañ lay boole ci mbokk mi parce que mbokk rek nga mën a ne.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag mbokk moomu dafa am nu ñu ko doon taxawee. Dañ ko doon taxawee ci rafetal ko ci kal. Dañ ko doon rafetal ci ay gàmmu.
Waaw.
Mais xanaa xamoo ni kal ak gàmmu da doon am ci biir kër gi.
Kal ak gàmmu ci Waaw.
Da doon am ci biir kër gi. Sama doomu nijaay, sama doomu bàjjan, dafa am nu ma doon kalanteeg ñoom. Loolu yëpp dañ doon kon waajal ba lépp ratax, ba lépp ba nekk lépp nekk lu baax. Ba nga xam ne boroom kër gi bu fi jógee, waajal na njabootam ci ay jikko yoo xam ni ci jikko yooyu rek la ñuy mën a wéy.
Dëgg la.
Waaw, jikko mën nga am ay soxna yu bari, am ay ñoo xam ni doom yoo xam ne ñoo bokk bàyyi. Waaye bokkuñu ndey. Mais boo ñëwee ci kër gi, doo xam ku jur kii ak ku jur kële.
Dëgg la.
Parce que ñëpp ndey yëpp dañuy nekk ndeyu gone yëpp. Baay bi nag daal di nekk baayu ñëpp. Noonu lañ ko daan doxalee. Am na ci études yu ñu wane ci psychologie, Marie-Cécile et Edmond Ortigue fii ci Sénégal. Dañu gëstu daan ne boo xoolee yenn dëkk tubaab yu bari, baay ba bu fa jógee te mu teel faa jógee, bàyyi fa ay gone yu góor, bàyyi leen ak seen ndey kese, boo moytul ñu jéem a toppandoo seen ndey. Ba boo moytul mujj gi ñu nekk borom ñaari tur yi. Mu ni mais ñun suñu dëkk yi amuñu problème boobu. Parce que nee na baay ja bu fa jógee rek am na beneen baay bu fa taxaw. Waaw, baay ba fa taxaw mën na nekk taaw bi, mooy jouer rôle baay. Mën na nekk rakku baay, mën na nekk magu baay, mën na nekk xaritu baay. Moom mooy jouer. Donc noonu lañ doon former te njaboot ba nga xam ne dafay nekk lu dëgër. Loolu ñu ko doon firndeel ci ndab ji ma doon wax léegi. Te Mbàkke si la nga xam ko lool. Maanaam buñ daan añ, buñ daan reer, bu ñu tegee ndab li, dañ naan ku ci ne na téye ndab li ak sa loxo càmmoñ ba ndab li du yëngu. Waaw, mais ndab loolu mooy li ñu bokk ñun ñëpp, ku ci nekk na nga ko téye ba du yëngu. Jigéen ñi sax dañ daan wax ne bu yëngatoo sëy mën na cee tas. Donc mooy ndab li moom mooy li ñu bokk ñun ñëpp, ku ci ne da nga am warugaru téye koog sa loxo càmmoñ ba du yëngu. Ginnaaw boo ko téye sa loxo càmmoñ nag, sa loxo ndeyjoor ngay lekkee, te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong ngay yem. Waroo lekk kanamu jàmbur. Ah, ñi ngi lay waajal ca la ngay yor ak ca fa nga war a yem.
Dëgg la.
Ndawal ga ca diggu ndab la, waajur yi rek mag ñi ñoo am sañ-sañu laal ko. Waaye amul benn mag bu am sañ-sañ jël ndawal yëpp teg ci kanamam. Ci diggu ndab la la koy bàyyi. Te gone yi mu dagg tegal leen ci seen kanam. Mooy li ñu bokk, dañ ko war a séddoo ba ku ci nekk la nga ca war a jot nga jot ca. Waaw, mais loolu bu fekkee ni waajal nañ la ci bu baax a baax ci kër gi, ba mu am fu mu toll ëllëg kooku nekkatu fa, dinañu xam ni ndeke ne ndawal ja nekkoon ci digg ndab ba dañoo war a wëy ci di ko séddoo ba ku ci nekk la nga ca war a jot nga jot ko. Ku ci nekk téye ndab li ba ndab li du yëngatu. Maanaam kër googu warul yëngatu, warul dem déséquilibre. Am na ci Yàlla xam na ni kër yoo xam ni ka ko sañ ci jóge na fa, waaye boo fa demee doo mën a yaakaar ni kii am na ku fi jóge. Ndax ñi ngi continuer di téye famille bi. Loolu moom mooy li ëpp solo. Mooy miiras tekkiwul ni ku nekk da ngaa war a jël sa pàcc, kër ga tas, ñu daal di dem seeni yoon. Déedéet.
Dafa nekk loo xam ne suñu borom moom moo ko santaane. Ginnaaw ba ku ci nekk boo jëlee liñ la tegal ci sa kanam nag, li fi nekk mooy kër gi dañ ko war a téye mu continuer di wëy, mu nekk kër goo xam ne ñun sanc ñu ko, amuñu droit ñëw tas ko.
Suñu lay déglu ngay wax nii, man société bi may gis ak di ko imaginer, société bu baax lay doon, bu rafet, bu normal, boo xam ne moom la ñu amoon. Waaye tey suñ joon Yàlla tey, imaam wax na ba wax ne miraas sax yombal nañ ko ba mu am ay cabinet yu koy def, waaye ànd ak loolu yëpp xëccoo tuuti alal mi ngi yàq société bi ba ñuy réeroo. Loolu loo jàpp ne moo ñu yóbbu foofu?
Waaw, xam nga bu njëkk dañ daan bay li ñuy dundee. Après la ñuy dem di bay di jaay. Loolu nag tubaab bi am na lu mu indi ci suñu société di muy dox. Xam nga ñun français yi ñoo ñu colonisé. Colonisation française bokkul ak colonisation anglais. Anglais moom bu la colonisé day ñëw jël alal ba mu soxla dem ñibbi.
Waaw, bàyyi la ak sa bopp.
Bàyyi la ak sa bopp. Mais tubaab moom bu la colonisé day ñëw jël ba dafa jàpp ni mu la gën a mën a jëlee sa alal mooy daf lay fexe ba développer benn complexe d'infériorité. Maanaam yow nga yaakaar ni tubaab bi moo la gën. Te na muy defee noonu nga war a defee, na muy xalaatee noonu nga war a xalaatee. Donc daf ñoo dugal ci guuta boo xam ni ñun dañuy jàpp ne léegi alal moom mooy lépp. Alors que ñun dañu jàppoon démb ak bërki démb ne jëflanteeg nit ci lu rafet. Sëñ Mbacke, est-ce que xam nga ni boo demee ci américains yi, bu ñuy natt nit li mu am, duñ ko natt ca la mu nekk ca kontam? Te ñun loolu ñun ñoo ko waroon am. Maanaam dañuy jàpp ni man xam naa sëñ Mbacke.
Waaw.
Te bu ma amoon problème mu 10,000, sëñ Mbacke ñëw jox ma 10,000. Kon 10,000 yooyu dañuy jàpp ni am naa ko. Capital relationnel lañ ko tuddee.
D'accord.
Maanaam capital bu ñuy wàññi man li ma am, dañ ciy boole ña ma xamanteel. Ña ma xamanteel te bu ma amoon problème mu 10,000, ku ci nekk ñëw indi junni. Ba loolu sotti. Moo tax dañuy gis koo xam ne yorul dara, ñu ni kii am na million.
Dëgg la.
Ndax xam na ay nit yoo xam ni bis bu amee problème taxaw, million boobu dina te.
Kon suñu feebar bi matériel moo ñu ko yóbbu.
Suñu feebar bi dañoo dugganteeg tubaab. Tubaab bi daal dañuy dugal ci ni léegi yéen li ngeen gëm seen diggante amul sens. Te étude bu leer bu ñu def université de Harvard wane na la ki la gën a mën a gudd fan ba pare am la wér-gi-yaram mooy koy am relation yu baax.
D'accord.
Donc ki la ëpp relation yu baax, relation yu stable, am ak nit ak ay nit jàmm, moo la gën a mën a gudd fan, moo la gën a mën a am wér-gi-yaram. Kon nag loolu tubaab bi dafa ñëw daal di ko fay teggi, daal ni li ëpp solo moom mooy alal bi ngeen am.
Dëgg la.
Mais boo demee ci Seydina Limaamu Laay, yàlla na Yàlla yokk leeram, daf lay wax ne lépp loo xam ne mbindeefu doomu aadama la, amal ak moom relation bu baax. Mbindeefu suñu borom la, amal ak moom relation bu baax.
Dëgg la.
Moom moo tax ñun dañ daan mbokkante suñu diggante, mais dañ daan mbokkante sax ak ay mala. Lëg seen la sant.
Waaw.
Donc ñi sant seen, c'est ça. Gaynde nu mu sant?
Gaynde est-ce que santul Njaay? Njaay lañ ko santale ah.
Gaynde Njaay la sant.
Lañ ko santale.
Maanaam dañu demoon.
Mais yooyu ban moo ci sant Jaxate?
Jaxate xam naa dañu li nga xam ne moo ci dàq.
Mbëtt Non, mbëtt wala non, mbëtt mbay la sant.
Déedéet, mbëtt mbay la sant.
Mbëtt mbay sa ndax nduur war waraan
Waaw, yooyu waaw. Dañ doon bokkanteeg ñoom. Dañ doon bokkanteeg garab yi, dañ doon bokkanteeg gàncax. Moo tax ma ne tubaab bi fi mu ñu indilee problème, nan la ñuy waxee?
Waaw.
Imam, arbre nan lañ koy waxee ci wolof?
Garab.
Garab.
Garab. Médicament nu ñu koy waxee ci wolof?
Garab.
Waaw, kon mooy arbre mooy médicament. Maanaam garab boobu moom moo ñuy faj. Kon garab dañ ko war a toppatoo. Léegi nag ca tubaab yi la ñuy dem, ñu ñuy jàngal protection de l'environnement.
Am na solo, Ousseynou, waaw.
Man, je peux être d'accord avec professeur tant que alal ji dañ koy séddoo.
Tant que dañ koy séddoo.
Waaw, comme ni ko l'islam waxee, c'est-à-dire tout ce qu'il vient de dire, c'est très important parce que.
L'islam miraas la wala séddoo?
Non, waaw, mooy miraas.
Non, séddoo mooy séddoo ñooy tolloole. Mais miraas mën nañoo bañ a tolloole.
Miraas, mais miraas, waaw, d'accord, nañ koy miraas tant que nañ koy miraas. Bon, wolof la quoi. Tant que nañ koy miraas, je suis parfaitement d'accord ak li mu wax, c'est assez philosophique et c'est rempli d'enseignements ak yooyu yëpp, de valeurs. Mais quand même la base mooy nit ki ak loo bëri jikko jikko jikko, heure miraas bu jotee nañu miraas alal. C'est-à-dire ki nga xam ni moo yor, mooy magu kër gi. Moo du moom mooy décider déjà. Moom ak ki gën a tuuti ci kër gi ñoo yem.
Dëgg la.
Ndax ki gën a tuuti ci kër gi sax mën na koo ëppale. Du dëgg?
Su fekkee mag ji jigéen la.
Waaw, par exemple. Yéen a borom xam-xam yi mun nañu bu fekkee mag ku mag ki jigéen la. Caat bii soog a juddu nekk am 6 mois, moo ko gën a. Ayda Ndiaye tey li mu doon xeex yëpp mooy xam naa bi ñaari seex yu góor yi feeñee. Tout de suite, waaw, dafa xam.
Dëgg la, dëgg la.
Donc xam nga man lan laa gëm, c'est-à-dire ñaari problème moo tax miraas yi am problème aujourd'hui.
Waaw.
Mooy bu nit ki génnee àddina, ñi fi des ci kaw suuf bañ a teg ko ci dëgg.
Maanaam li ñu naan mooy cupidité boobu. Kenn taxaw rek taxaw ci kaw alal ji ne bu ñu ko séddoowee, kër gi, njaboot gi day tas. Kooku mooy le premier fautif, c'est-à-dire ki nga xam ne jàpp na ni benn kër la fi suñu papa bàyyi, kër googu bu ñu ko séddoowee, bu ñu ko jaayee, miiras ko, njaboot gi day tasaaroo. Déjà moom ki koy gën a wax mooy ki nga xam ne dafa basé wu ci kër gi pour am son confort.
Parce que loolu Parce que loolu dara du ci dëgg.
Moo koy njëkk wax. Voilà, te du dëgg. Ba pare ki non, parce que tey taaw bi, comme li nga wax, d'habitude da ngay gis ne taaw bi, kër goo xam ne taaw bi moo njëkk a takk jabar, nekk ak baayam ci biir kër gi, dëkk ak baayam ci biir kër gi ak rakk yeeg yooyu, takk jabar dugal ci biir kër gi pour mu toppatoo ay waajuram. D'habitude processus d'habitude nan lay mel? Nga nekk taaw, njëkk tabax, jël sa doom, jël sa jabar andi muy toppatoo paa bi, et cetera.
Dëgg la, dëgg la.
Kon moom déjà il a un confort bu mu nekk, stabilité bu mu am ci kër baayam, mais stabilité bu mu am ci kër googu, un beau jour il se réveille, ñu ne la góor gi génn na àddina, et il se rend compte que finalement la nekkoon confort devient un inconfort. C'est-à-dire yow yaa ngi am confort ci kër goo xam ne du tic au tac, tu te rends compte maintenant effectivement tu as la vérité, comment dire, la réalité en face que kër gi nga dëkk yow moomoo ko, da nga ko nar a séddoo ak ay xale yu ndaw. Automatiquement ce que tu vas dire mooy non, nañu bàyyi kër gi noonu bu ko kenn, parce que njaboot gi day tasaaroo. Non, c'est toi qui es perdu, parce que xam nga ne yow boo génnee kër gi da ngay loué ji. Kon moom tout ce qu'il va faire pour que ñu bañ a jaay kër gi au détriment des autres, dina ko def. Am na koo xamante ni tey par exemple moom day nekk benn sœur, mu dem sëyi, ñibbisi waat ci kër gi, toog ci biir kër gi. Exemple laa lay jox, ay des cas. Day am, dafa am benn cas boo xam ne ndaw si dafa demoon sëyi ba ñibbisi si kër gi, moom ak jëkkëram. Du dëgg?
Waaw.
Seen papa génn àddina. Léegi moom ak jëkkër ji ak seeni doom dëkk ci biir kër gi moom. Frère am yi ak yeneen sœuram yi am nañu seeni kër, dem dëkki seeni kër. Mais kër famille bi mooy kër paa bi.
Waaw.
Léegi moom sœur bi nee na bu ñu jaayee kër paa bi, miiras ko, moom ak jëkkëram ak njabootam du ñu am fu ñu dëkki. Donc mu taxaw temm ne kër gi kenn du ko jaay. Am na benn fait divers bu amoon noonu ci internet, ci réseaux sociaux yi. La femme est sortie def scandale, ne dañ maa bëgg a génnee parce que aw ma fu ma dëkk, et cetera. Mais nit ñëpp da ngay foofu laay waxee sentiment, le problème du sentiment bi nga xam ne moo ñuy sonal. Léegi nag tout le monde dit waaye mais c'est pas normal, waru ko jaay parce que mag ci Serigne Mbacké am na kër, Pathé Sène am na kër, ah Aïda am na kër, comme lox du ñu bàyyi Nabou nekk ci biir kër gi ak njabootam. Non, la responsabilité du këram.
Du këram.
Du sa kër.
Dëgg la.
Loo mën a def sa jëkkër ji nga jël fat kër gi, voilà, da ngeen war a génn kër gi ñu jaay ko miraas. Du sa kër. Léegi moom nee na kon na kër gi bu ko kenn laal pour son confort à elle, son mari et ses enfants. Donc li ma bëgg a wax foofu mooy parfois opportunisme boobu ak xool calcul boobu ngay def ba xool ne bu ñu miraasee kër gi damay ñàkk, kon kër gi kenn du ko miraas. Benn. Deuxièmement mooy aussi les parents yi nga xamante ni ñuy génn àddina, parents yooyu dañ fiy bàyyi guuta. Peut-être que voilà, dañ fiy bàyyi ñombe bu rëy.
Affaire de du leer.
Non, du leer, parce que da ngay gis benn parent boo xam ne mi ngi yar, comme le cas de Ousmane Fall, yar benn doomam, bàyyee ko aawoo, yaa ngi dégg, sama doom la, sama doom, jusqu'à la fin la ñuy soog a rendre compte par exemple du doomu yoon, mi ngi ci biir kër gi. D'accord. Mu dem par exemple épisode bii passé, comme l'épisode est déjà sorti, mu jël pour satisfaire doomam boobu nga xamante ne fils illégitime la, mu dem jëli la famille, këru famille bi, li naan këru cosaan bi, këru famille bi yëpp mu tayle ko, dem jëndi benn kër may ko doomam illégitime, n'est-ce pas? Léegi ñeneen ñi toog, c'est-à-dire c'est des parents yoo xam ne bu ñuy génn àddina dañuy bàyyi problème yu rëy yoo xam ne même boo demoon ci cadre yi boobu sax, cadre bi dina tey gémmiñ ne waa lii nan laa nga koy lijjanti balaa nga koy lijjanti.
Parce que ki waroon a leeral ginnaawam moo ko lëjal soo
moo ko la jël. Yaa ngi dégg, nga jékki-jékki rek mu am benn
njabootam.
Tooñ na njabootam.
Ben oui, nga jékki-jékki benn jigéen jóge fële ne la woy Pathé Sène bi muy génn àddina ñii moo leen jur. Mais aux yeux de la loi, ndaw soosu bu fi Pathé Sène bàyyee 1 milliard, ndaw soosu nga xamante ne Pathé Sène takk ko, am na ay moom doom, te fi mu ko takkee par exemple monogamie la signé, mu dem takk ko takk suuf. Bu ñëwaatee aux yeux de l'islam, moom day taxaw ci taxawaayu l'islam ne dañ ko war a Day doon parce que miraas.
Day doon.
Mais sama famille bi nga xamante ne laa fi bàyyi, ah ci yoon, ci au jeu de la justice, danaan dañ dem ci justice pour que kii du donn parce que takku ko ci yoonu justice.
Dëgg la.
Donc ñun nga xam maam ñi nga xamante ne dañuy génn àddina, ñooñu bu ñuy génn da maanaam kaw suuf, dañ fay nekkee peut-être topp seen bànneexu bakkan.
Wallaay.
Ba bi ñuy dem dañ fay bàyyi guute gu rëy a rëy.
Wallaay wallaay.
Man li ma gëm te gëm ko ba gëm ko mooy pour que jàmm am, N'est-ce pas? Il faut ñu am audace. Voir la vérité en face, voir les choses en face. Ku ci nekk yaa res sa bopp. Bàyyee sa loxo sa bopp Yàlla. Boo bu nit ki suñu waajur bu génnee àddina, nañu am audace jàkkaarloo frère et sœur. Xam ne alal jaa ngi lii la fi bàyyi kës néew, nañu ko séddale.
Bu mu yàq dara suñu diggante.
Bu mu voilà, c'est ça. Loolu nag bu boobaa nag bu ñu ko xasee ba séddale nag ba pare, ku nekk nga jël maanaam, enfin yéen ngi bañ séddale c'est Ku nekk nga jël li nga moom nag.
Waaw, voilà, allez-y.
Bu boobaa la ñuy dellu si nag ànd ci li professeur wax. Mooy ne ce n'est pas l'argent qui compte, ce sont les valeurs.
D'accord.
Voilà.
Lu am solo la, soxna Yacine, am na ci loo ci incarné, waaye li muy feeñal mooy wàllu wujje. Dafa mel ne miraas jigéen ñi ñu ngi koy compliqué lool, te kujje moo tax muy compliqué. Loolu li nga ci xam ak itam ginnaaw bi nga jëlee rôle bi incarné ko, joué ko, ndax am nga ci beneen gisin wala déet?
Pour commencer, bu ñu ma joxee rôle bi, ma nar a jouer, c'était la première fois ma am rôle boo xamante ne dama ci war a soxor. Man en général dañ may jox ay rôle dama war a baax, dama je suis l'exemple. C'était la première fois ñu jox ma rôle bi. Après nag ba ma demee ba ci biir ci laa door a comprendre moo tax ñu jox ma rôle bi. Je savais même pas que j'allais le faire. Maa ngi fàttaliku première bi ma defoon noonu ba ma ñàkk kersa Momo, ba yuuxu ko ne ko doo donn.
Du dara. Waaye yow li ci sa yoon ci miiras yow?
Ay da jeexit.
Yow Mamadou, li ci sa yoon ci miiras?
Mais kii sax.
Wala yow da nga defe ne yow da ngay donn. Mamadou, doo donn. Doo donn laa wax yow, kuddu sax doo ko am. Ndax yow juddu woo ci farata, juddu woo ci. Waaw, maa wax lii.
Bi ma pare dama jàll ci gannaaw di jooy. Parce que waaw, daf ma touché. Ma touché Momo di jooy, ma koy xuloo di ko xas, daf ma métti woon. Mais je me rends compte que après ça ci la ma visu Aïda Ndiaye dugg. Ci laa pare rek naan tey rek laa fiy toj, damay def lu ma neex. Waaw, ma nekk Aïda Ndiaye ci saas. Jooy bi daal amoon na ci solo loolu. Pour wan ni que Aïda Ndiaye moo ñëw jouer. Je me rappelle Momo dafa ñëw ci gannaaw def ma nii ne moom ay li ngay def yow tamit lii théâtre kese la. Mais bon, mais c'était bien déjà. Pour le rôle des femmes dans ça, je me rends compte que Aïda Ndiaye dafa waroon a sikk ak jëkkëram. Parce que jëkkëram amoon na ay secret, waxu ko ko. Dafa dem wax ko troisième femme am bi. Muy question wu valeur yi dellusiwaat na. Valeur am na solo.
Am ñaareel, am aaw. Waxoo leen ko ki nga takk takku suuf.
Waaw, ki nga nekkal foofu nga waroon ko wax sa secret yi. Nga waroon ko wax lépp loo xamante ne am na, mais dem na ba ci biir waxu ko Aïda Ndiaye. Aïda Ndiaye xamu ci dara. Ñaareel bi supporté na ko malgré elle. Ñu jékki ñu indil ko yeneen jabar, yeneen benn jabar bu am ñaari doom. Dama defe ne woon valeur boobu ñuy wax noonu bu ko incarné woon, téye kër gi, nekk jabar bu ñuy wax aawo, problème yi yëpp du doon am. Dina doon gën a tey, na doon taxaw jëkkër ji, xalaat ni jëkkër ji dem na, génn na àdduna, moom moo war a taxaw parce que moom mooy aawo. Gën ko gën a rafetal mbir yi. Mais aawo Aïda dafa ñëw carrément wane carrément ni xaalis moo ko yitteel. Elle couvre ses enfants, elle couvre l'argent. Finalement da ngeen naan est-ce que sax doomam yi tal na leen? Parce que ci biir ñu ngi koy gis mu amaat beneen jëkkër di def lu ko neex ak yooyu noonu yëpp. Alors que dafa waroon am taxawaay ci jëkkëram. Parce que moom mooy aawo. Moom moo ko war a tënj. Moom moo war a def lu rafet ba fu mu toll moom mu dëgg mu am kii yaxam yi sedd. Waaw, may kii waat rek aawo yi ñu gën a farlu, ñu gën a rafetal.
Kon déggee taxawaayu jigéen lu ci am
Jigéen dafa am solo, am na solo trop ci biir wàlla miraas. Par rapport ak jëkkër bu génn àdduna léegi, maa ngi fàttaliku am na benn dëj bu ma demoon. Maa ngi toog, kenn ñëw ne ko ni doo daw jël sa armoire yaay. Sa bàjjen yaa ngi dem di jëli ay yérem ak ay oram ci saas, comme ni nga wax noonu portable bi. Ci saas ñi ngi jël ay yérem ak ay oram. Te loolu yëpp ci ñun ñii la, jigéen ñi ñun ñoo koy def. Ñun ñooy lijjanti ay xaalis. Ñun ñooy naan man maa war a am lii, man maa war a am lii, alors que une personne est partie.
Mu mel ne foofu itam lay am aawo yoo xam ne ñooy taxawu seen borom kër.
Ñooy Ñoo war sax Ñoo war a taxaw.
buy dund. bàjjan la ñu doon. Bu faatoo itam même li naroon a lëndëm ak yëpp ñoo koy leeral.
Nañ ko rafetal, nañ ko rafetal. Àdduna day jeex ba pare, xaalis miraas yi day jeex.
Dëgg la.
Nañ ko rafetal, ñu dajale njaboot bi ak ku mënti nekk, ku nekk hors mariage ak takku suuf ak yëpp. Ay dañaa dafa waroon am beneen taxawaay. Taxaw ne sama jëkkër dem na, xaaral ma rafetal.
Kooku mooy Aïda Ndiaye, actrice bi. Fee yi nag di doon loo xamante ne ay nit a ngi koy dund, mu nekk dëggantaan te doonut loo xam ne série la. Imam, góor goo xam ne daa am soxna, nëbbu ko soxnaam yépp, ñu xëy suba rek nit ne jafeet ak i doomam ne leen man kat maag yéen a bokk jëkkër. Mbokk yi ay benn benn ko ci xam, ñeneen ñi xamuñ ko. Bari na ci société bi lool léegi li ñuy tuddee takku suuf, mooy takk di ko nëbbu sa yennat ci say soxna. Mu mel ne loolu mën naa andi complication lool ci miraas, imam.
Bu baax sax. Baax a baax, parce que waxuloo sa njaboot ni mu tëddee. Ba pare dem ci sa bàmmeel bàyyi fii ni mu ko waxee Bàyyi nga fi njombe bu rëy. Est-ce que sax njombe mën na ëpp njombe boobu, maanaam nga bàyyi sa kër mu lëjee noonu? Ndax rek yow sa bopp bañoon wax sa njaboot ni mu tëddee. Te pourtant sa njaboot la. Xam nga, maa ngi xalaat sànq di réfléchir sur le plan philosophie et tout. Ma naan miraas dafa mel ne Yàlla doomu aadama la ko jagleel. Parce que est-ce que mos nga gis benn mala buy miraas beneen mala? Déedéet.
Déedéet.
Waaw, ah. Voilà, ah. Donc loolu ci dignité doomu aadama la bokk. Donc jaxase sa njaboot, ñàkkal sa njaboot dignité, mooy def lu mel noonu. Nga xam ne da ngay faatu rek, hop hop hop, kër gi nekk lëndëm.
Wallaay.
Waaw, nit ñi fippu. Ku nekk toog te xam nga lu ci gën a metti, te dañ koy dund, ah. Li ci gën a metti mooy ñëpp dañuy xam ne kii faatu moo indi problème bi, mais kenn du ko tudd. Day triste.
Xam nga ñun Xam nga ñun ku faatu rek, ku faatu moom faatu.
Amul lu gën a metti, waaw. Amul lu gën a metti, waaw, ñëpp dañuy xam ne kii faatu moo indi lii.
Waaw. Mais imam, foofu itam dafay amaale ñaari. Waaw, allez-y.
Après nga eggali.
Waaw.
Beneen bi aussi mooy man am na leen lu may faral di fàttaliku, du ñàkk di ngeen ci am beneen thème jotaay. Mooy lu tax nit ki xuloo yu bëri yi am ci njaboot bi, muy aawo bi wala beneen xale bi ak frère, sœur, et cetera, c'est-à-dire teg bët bi ñuy teg bët seen alalu bàyyi, loolu ci boppam dafa jaaduwul. Même ci jàngale l'islam. Mais yow mën nga ëppale sa bàyyi alal. Doo liggéey, lo toog di xaar sa bàyyi faatu pour ngay xëccoo miraas bi, maanaam loolu ci boppam, Mbàkke, fan la jógee?
Waaw, loolu moom yaay yi nga koy wax.
Waaw, voilà.
Ñoom ñooy ñëw di wujjee
waaw, femmes yi wax seen doom yi. Genre na ngeen préparé, genre sax maa fi ëpp njaboot.
Imam.
Seen papa su gaañoo kii. Mais c'est pas une bonne éducation. Waxal say doom am leen jom kan seen baay. Seen baay ku mënoon liggéey la. Ku 6 heures du matin du ko fekk ci lal. Nangam nangam, yéen tamit doon leen loolu valeur boobu. Kon xale yooyu, mais par contre di leen positionné wu ci na ngeen xaar seen baay bu gaañoo yéen ci war a ëppale. Mais loolu déjà erreur la.
Mais imam, lan moo tax ñoom bu ñuy wujjee ñu yaakaar ni ñun ñoo leen di njëkk a dee daal? Nga xam ne Voilà, kenn ku ne programme moom mooy jàpp ne paa bi day dee, yow yaag sa doom yéen a war a doon alal ci.
Kooku tamit waaw.
Kan moo leen wax ne ñun ñooy njëkk a dee?
Loolu tam erreur la. Ah, parce que xëy na léegi comme waaw, loolu doy na waar parce que justement loolu.
Waaw, paa bi bu dee kër gi, oto bi yow.
Ku la wax ne moo leen njëkk a dee? Parce que ñaata jigéen ñoo njëkk a faatu seen jëkkër?
Voilà.
Donc tegul fenn. Beneen bi mooy nu mu tuddati, sa borom kër. Effectivement li nga war a xalaat di waxtaan ak moom tout le temps mooy njaboot gi, nu ñu leen war a yare, teg leen ci yoon, ñu am jom, et cetera, et cetera, et non pas yow jigéen bi ngay calculer sa jëkkër bu faatoo say doom nan lañ mën a ëppalee ci li mu am. Au lieu que nga yar say doom ci ñu am fayda ak fulda, mën nañu liggéey ëppale seen baay. Comme ni ma koy waxee léegi tey fii Sénégal, sa frère nekk na député wala ministre wala dara, dootoo nangu def dara.
Dëgg la.
Mais yow mën nga ko ëppale.
Mais imam, Ci miraas mi góor ak jigéen, léeg-léeg ci wàllu ëppale boobu, léeg-léeg gis jigéen joo xam ne xëy na peut-être civilisation yi, comme ni ko donc ba doon waxee léegi, day taxaw ne man góor du ma ëppale.
Mais pourquoi?
Léegi loolu itam noo koy jàng?
C'est vrai que loolu problème de société la. C'est-à-dire que transformation yi ni mu demee. Xam nga ci cadre bi ko charia tërale woon, dafa am modèle société nu mu doon doxee. Am tamit góor rôle bu ñu ko jox. Mu war ko assumer et tout et tout. Donc loolu côté boobu aussi lu ñu war a jàngataat la. Même dama koy boole sax affaire takk suuf bi et tout. Loolu tam soo gisee mu am, c'est parce que loi bi tam dañ ko war a adapté. Imposer nit ki, góoru jullit nga imposer ko. Ne ko da ngay signer monogamie wala polygamie benn yoon. C'est-à-dire boo xasee ba signer option bi.
Mu signé ko bëgg a takkaat dem di nëbbutu.
Loolu tegul fenn.
Di aaye bëccëg.
Tegul fenn. Waaw, oui, di ay bëccëg, waaw, effectivement, oui, sol vestam kii bëccëg bi kii, yooyu yëpp pourquoi teguñ te ñu ma nekk suñu réew moom suñu loi war a def loi yu adapté ak ku bëgg a takk ñeent kii, loolu loi bi reconnaître ko. Loolu dina wàññi lu bari ci problème mu nit faatu ba pare jigéen feeñ fële naan takkoon na ma et cetera.
Dëgg la.
Kooku lenn la. Beneen bi aussi mooy que effectivement le bu amee ku ne man damay am jigéen laa même kii et cetera et cetera. Tout dépend déjà, nee naa la kooku déjà ci kër ga moom ci boppam l'islam na mu amee woon doole ci kër ga. Ak moom lañ ko ca jàngal. Ak moom lu tax mu wax loolu. Loolu yëpp soo ko comprendrewul, man du ma gaaw a condamner jigéen bu wax loolu. Parce que il faut que ma xam moom nan la dundee woon ak ay waajuram ak lan lañ ko expliqué woon, et cetera et cetera. Naa la jox benn exemple boo xam ni benn soxna boo xam ni aussi ki mu bëggoon sëyal am na nu mu xaw a demee. Papa ji ne ko déet, comme yow waroo sëy kii parce que nangam nangam. Mais dafa ñu papa ji mais mënoo bàyyi ba ma bëggante kii bay bëgg a sëy ak moom nga may ñëw di ma wax naan ñun suñu aada wala suñu diine, parce que mosoo ma ko wax.
Da ngaa yeex.
Yu mel noonu. Kon pour dire que kon déjà kër gi tëralee ko ci anam boo xam ni da nga leen di yar ci dëgg, yar leen ci juboo, wan leen ni man Li ma leen ameel, def naa sama kéem kartan. Su ma génnee àdduna, na ngeen juboo seen biir, bu leen alal jaral dara, bu leen nangam jaral dara.
Bëggoon naa Foofu doom
Je crois que yooyu moo xaw a manqué daal.
Imam, doom bu judduwul ci sëy moom itam, parce que itam loolu itam léeg-léeg muy moo donc mu gaar. Lu seenaa la, ah. Lu naqaree waxtaan la, parce que kii dund jàpp ne kii mooy baayam. Defut benn demande pour juddu. Dem ba war a doon, paa yi toog naan la ay fii nga juddoo ak fee nga juddoo. Loolu yow ban gisin nga ci am?
Am naa ci benn gisin bi. Mooy que déjà même ci wàllu charia nii, mën nga reconnaître xale boobu ci ay conditions. Te loolu war nañ ko intégrer. Am na ay fuqaha yu d'accord loolu. Kon loolu.
Werante borom xam-xam yi la, imam.
Oui, effectivement.
Boo paree rek ñu ne imam nee na.
Donc buñ ko exclure. Buñ ko exclure, xam nga des fois li indi ñun oustaz yi, ah d'accord, ah yenn saa yi ñun li indi suñu problème des fois mooy que da ngay ñëw benn gisin ci fiq nga imposer ko. Da nga war a yaatal. Daal ne lii am na option bi, option bi. Te loolu nag moo gën a baax sax, parce que day tax tey jii ñu am ay réalité fi Sénégal yoo xam ne nekkete fuqaha yi gisee woon noonu. Xëy na ndeke xamoon nañ ni problème bu mel ni mën na am. Et que lii reconnaître xale bi mën na ko régler. Kon loolu.
Déggee doom bu judduwul ci sëy war naa mën a doon.
Ci am na fuqaha yu ko nangu. Effectivement. Donc waaw, su fekkee ni baayam reconnaître na ko ci condition yoo xam ni qaadi bi ak yëpp nii gis nañ ni lii dara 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 weddiw ko. Ah, loolu mën na am ci.
Am na effectivement, am na ay borom xam-xam yu ko wax.
Voilà, donc.
Waaw, am na Borom xam-xam yi seen i wuute.
lu mel noonu. Lu mel noonu, kon man damay wax ne lu mel noonu moo ëpp yërmande ci xale boobu, di gën a indi cohésion famille bi ci xale boobu et cetera. Su ko amee benn option fiqh bu ko permettre, ñu jël boobu moo gën ñu exclure ko ba pare indi beneen problème bu gën a compliqué. Loolu benn la. Beneen affaire bi aussi mooy que nu mu tuddati, mën nga may xale boobu, yow mi nga xam ni reconnaître nga ni sa doom la. Même bu fekkee ni situation am sur le plan état civil, mën nga ko may dara balaa ngay génn àdduna, yoo xam ni ki sa alalu bopp. Donc yooyu yëpp xëy na suñu joxee nit ñi tam information boobu.
Buñ ko xamee rek mu yomb.
Waaw, problème famille yi, suñu deful attention, ni ma ko gisee nii, dans quelques années, leneen lañ fi am lu dul famille.
Dëgg la.
Voilà, moo tax kon moo tax waaw, te quand même je pense que l'islam am na ci rôle bu am solo. Su ma nee l'islam ni majorité bi moo tax am na ci rôle bu am solo. Su ma waxee loolu tam mooy fuqaha yi ak ulama yi. Xoola tolloog seen jamono, jàng seen jamono, génne fiq tiroir yi, ba pare xool réalité yi ñuy toll, au lieu que rek ñu nekk ci côté jugement moral. Xam nga li ma bëgg a wax? Ah, yow am nga doom fekk kii nii wala kii et cetera et cetera, yow takk suuf et cetera. Mais ñu xool lan mooy problème yi tax société bi toll foofu ak réponse yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci ressource l'islam yi, ci droit islamique ak mu dëppook suñu réalité. Loolu je crois que c'est très important. Bu dul loolu, bu ci kanamee nii, li ñu nar a gis.
Waaw, boo daanelee benn baat rek ñu dem ci professeur.
Dans les pays, am na pays, yenn réewu ñag yi, ñu baal ma si expression bi.
Waaw.
Ñoom léegi li ñuy def mooy nit ki bu génnee àddina, lu mu fi bàyyi, jabaram ak doomam yi ñàkk nañ. Maanaam mbokk yi jëkkër ji ñooy ñëw, jël jabar ji dàq ci biti, jël doom yi dàq ci biti, jël alal ji yëpp denc. Li may wax foofu mooy bu ñu demee ba jamono joo xamante ne mënatuñu régler problème mu miraas, ay genre Momar Fall ñoo fii bari. Ñooy ñëw prip grand frère bi dee na rek, ñu teg loxo ci alal ji.
D'accord. Li nga wax nii lu am solo la. Jamono mi ngi dox jëm foofu, ñuy bàyyi solution boo xam ne Yàlla moo ñu ko indiloon. Imaam xam na ne ñaari masala ci nga xam ne dundug doomu aadama da koo soxla, Yàlla traité ko kenn, moo ko traité boppam, muy miraas ak asaka, parce que dafa doon yoo xamante ne xaalis la, te xaalis dafa ànd ak i sentiment. Moo tax asaka bi Yàlla waxee ne génnee leen ko, moo wax kuñ koy jox, moo jël temps boppam détaillé ko. Julli, Yàlla dana julli leen rek, détaillé wut. Woor, mu ne woor leen, détaillé wut. Mais bi mu ñëwee ci problème mu xaalis, xaalis ak ni mu jegee doomu aadama, moo tax asaka daf koo détaillé boppam: diw lañ koy jox, diw lañ koy jox, diw lañ koy jox. Miraas itam bi mu ñëwee nettaliwu ko sax ci ay saar yu bari ci alxuraan, parce que day bañ mu lëj. Day bañ kii naan ni laa ko interprété ak yooyu. Dafa dem ci sourate Nisaa yi rek ne ko fa yuréet benn yoon. Daal di indi miraas, détaillé ko, kenn ku ne mu wax li nga xam ne moom nga ciy am. Kon miraas moom leer na. Problème bi kay mooy ndax ñun ñooy def suñu choix, dund suñu diine ni ñu ko war a dundee, wala professeur société mooy yàqu ba yóbbuñu foo xamante ne nii wax dëgg Yàlla mën nañoo am taxawaay yoo xamante ne nii jaaduwut. Loolu dafa mel ne foofu la problème.
Mais société bi rek moo am ay problème. Dañu dem ba jiital am-am, jàpp ni noo ko amee baax na. Je crois que li ñu doon wax léegi moom mooy loolu. Sa baay mi ngi dund, mais nañu xaar mu jóge fi, li mu fi bàyyi ñu jaar di koy jël, ñun séddoo ko ci suñu biir. Loolu nag moom mooy man taxawuma pour liggéey ba sama baay ni mu liggéey ba am fii, man ma def loolu ba am la mu am. Maa ngi doon waxanteeg yow sànq ni góor gi nga xam ne dafa dem ba jàpp ni Ay bisam léegi mu waaj a jeex. Mu dajale njabootam gi yëpp. Daan leen tool bu yaatu bii, maa ko moom. Maa ngi ko doon ci sama baay. Maa ngi waaj a dem nag. Mais maa ngi waaj a dem, bàyyil naa leen fi tool bi. Mu ni mais sama baay bi ma ko fii bàyyil, wax na ma ni gam am na fu mu gas def ci or ci tool bi. Am na ci foo xam ni or a nga fa. Mais nag waxuma fan la ne. Mais yéen daal, bu fekkee ni jàppoo ngeen di bay bis bu ne tool bi, bu ma fi jógee, dee leen ko bay bis bu ne, di ko toppatoo bis bu ne.
Dëgg la.
Mën na am or ba fa mu ne, di ngeen ko mujj sulli gis ko.
Dëgg la.
Voilà, bi mu fi jógee, ñoom ñu nekk fa, bi mu faatoo nag, xale yi nekk di bay, di toppatoo tool bi, ñi ngi xool or bi. Mais bi ñuy toppatoo di toppatoo di gis ni ñoom affaire bi mi ngi meññ, ñi ngi jaay meññ bi, ñi ngi am xaalis. Affaire bi mi ngi dox. Ñu ni moom ñun defe naa suñu papa dañ doon wax fii or amu fi. En réalité lii ñuy bay mooy or bi ñu fi bàyyil. Waaw, ñi ngi koy bay di ko dundee. Loolu dafa nekk benn bi ci des. Mooy Oustaz Mbacké, yaa ngi doon tàmbale.
Waaw.
Bi ngay ubbi ci njariñu théâtre ak structure yu mel nii.
Waaw. Voilà.
Gis nga américain yi, bi ñu demee guerru Vietnam, dañ leen a dóor dóor yu metti. Te américains yi ñoo ëpp doole Vietnam. Mais dañu dem Vietnam, Vietnamien yi nax leen ba wàcce leen ci suuf, dugal leen ci ay xur yoo xam ne ñoom xamuñu ko, yu mel ni jëmben fu, dóor leen ba ñuy bëgg a dee. Américains yi bi ñu ñibbee, ñu ni waa mais ñun lii mënuñoo nettali suñuy doom ni dañoo dem xeex ak ñu ñu ëpp doole, ba pare ñoom ñu duma ñu. Ñu ni léegi naka la ñuy def? Ñuy nañ leen nettali leneen loo xam ni ñoom seen daraja dina gën a yëkkatiku. Ñu ni ci lan la ñuy jaar? Mu ni ci cinéma ak théâtre la ñuy jaar. Nañu jaar ci cinéma ak théâtre, nettali leen nettali boo xam ni suñu doom yi dinañu fier nekk ay américain. Moo tax ñu defar lu mel ni Hollywood. Defar film boo xam ni dañuy jël benn jàmbaaru américain bu daal di jël avion wàcc Vietnam, xeex ak nit ñi, faat fa ñu bëri, jël américains yi libéré leen, dugal ci avion bi, delloowaat dëkk ba, daal di jël drapeau bi yëkkati. Bu ko defee nag doomu américain yi daal di ah ëskëy, we are the world, ñun ñooy àdduna bi. Loolu mooy lii lay loolu. Donc moo tax importance su théâtre, importance culture ak cinéma ci defaraat penc, mais surtout pour séentu li nga xam ni ñëwagul. Parce que li ñuy wax nii xëy na am na fu mu toll. Mais bu ñu deful nànk, dayoo bi mën na gën a ëpp.
Dëgg la.
Léegi nag loolu da nga koy waajal balaa nga fay yegg. Li wolof di wax xoddeeku balaa ngay lakkale. Comme nañ ko Talleyrand nee na quand c'est urgent c'est tard. Bur xaar ba urgence ñëw ba mu toog ngay soog a jóg. Da ngay te yéen lii taxawaay bi, pièce bi, liggéey bii nga xam ne moom la ñuy def fii, mooy jéem a fexe ba li ñu séentu ni mi ngi ñëw, ñu daal di taxaw ba nga xam ni bu yegsee tamit nag dina fekk fagaru nañu ba mën a jàkkaarloo.
Am na solo. Société bi dañ daan am mbañum rus. Kàddu yi ñuy bañ a wax. Nit am doom ju judduwul ci sëy, waaye bala ñoo miraas danañ xool nan la ñuy rafetale, nan la ñuy mërmërale ba sagam du sàggeeku, professeur.
Waaw, mais dëgg la, loolu moom mooy nit ki toujours nañ koy nañu fexe ba sag boobu ngay wax, ñu bañ koo sàggi. Nit ki dañ koy da wax naa la sànq may tàppale ni da ngay nekk mbokk ci société yooyu, wala nga nekk noonu.
Waaw.
Waaw, comme mbokk la nag ala kulli xaal. Nañu fexe te nit ki boo ko ñaawalee rek ñaawal nga mbokk ba yëpp.
Dëgg la.
Gis nga bu fekkee da nga jàngat Soundiata ou le Pépé Mandeng bu Jibril Tamsir Niane. Dafa am benn waay bu jël kàddu di wax, mi ngi tudd
Li nga wax ni waxaat ko, nga ne Soundiata.
Soundiata ou le Pépé Mandeng.
Oh.
Waaw.
Waaw.
Soundiata ou l'épopée Mandeng.
L'épopée Mandeng.
Mi ngi tudd Jibril Tamsir Niane moo ko bind.
Ndeysaan.
Dafa am kenn ku jël kàddu.
Ñun ñi sant Kanté d'accord ñu dara ci roman boobu.
Ah, d'accord leen.
Parce que ni mu ko féetalee Soundiata.
Waaw, xam nga dafa am ku
Te Soumaoro sama maam duma ko ay yoon yoon.
Waaw, xoolal loolu.
Loolu moom beneen débat la.
Waaw, loolu beneen débat. Te même loolu sax, xoolal Balla Fasséké. Bi mu jëlee kàddu di wax. Dafa ne man de Balla Fasséké laa tudd. Sama baay nii la tudd, baayam nii la tudd, maamam nii la tudd, sama ndey nii la tudd, ndeyam nii la tudd. Ñu ne ko waa yow yaa ngi wax, lu tax ngay wax lii yëpp? Mu ni parce que bu ma waxee lu ñaaw day dellu ci sama askan.
Ñi xam maay kan.
Waaw, ñu xam man maay kan balaa may jël kàddu. Oustaz mi ngi wax léegi Soumaoro. Gis nga bi ñu demee bataille de Kirina. Loolu 1234 1235. Soundiata xeex ak Soumaoro Kanté daan ko. Mais bi mu ko daanee ba pare dafa ne ko ginnaaw maa la daan, léegi nag nañ toog waxtaan. Nañu toog waxtaan nu ñuy defaree suñu penc ba guerre bi nga xam ne moom moo ñu kii woon dootul amati. Jàmm rek moom mooy am, ñu yegg Ci charte de Kouroukan Fouga boobu nga xam ne 1230.
Am na solo. Ñu dem seetaan reportage bi ñu leen dikk te muy itam mu ànd ak li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, jëlee ñi ci mbedd mi ak seen gisin ci lu jëm ci wàllu miraas. Balla Moussa Camara moom lañ ci àndal, ñu seetaan ko te dellusiwaat ci plateau bi, def nag suñu kàddu yu mujj.
Héritage, ñu gën ko xamee ci miraas, doon mbir muy tas ay famille yu bari ci mim réew. Looloo tax daldi nañuy dem dajeek ñaari famille yu ko dund. Ki ci njëkk di Abi Njaay, dëkk Ñaari Tali.
Waaye dund nañ ko parce que ñu ñett lañ, ko ci nekk bokkuñu, bokku leen rek baay. Te sama papa dafa yàgg bëgg njabootam yi muy dund, dafa yàgg bëgg njabootam yi doon benn, bañ a tasaaroo. Donc loolu kii liggéey na ci bu baax a baax. Te dafa am benn partie boo xamante ne ñoom nanguñu woon dëkk, nanguñu woon bokk. Léegi ñoom nanguñu ko, sagam nanguñu ko. Loolu indi woon quelques xëccoo ŋaayoo bi, mais au final après jox nañ leen seen part, ku nekk dem. Mais ñu si des ñun, on vit de très bonne harmonie en famille et tout, macha Allah. Lan lañ ko dundee woon? Psychologiquement mun na la atteindre, parce que surtout boo bëggul wax ay genre wax yi sew wala genre, c'est un peu, dafa xaw a métti quoi. Dafa xaw a métti. Man moom, je me rappelle yooyu bu mu am daan am wax yi di xaw a bëri, man damay sol sama daal dem, parce que man xajuma si wax yooyu noonu. Bu amee daal, nañu woo famille bi, woo imam yi, chef de quartier s'il le faut, ñu toog waxtaan, ñu def ko ci yoon, jub, jubal, jubanti, comme niñ koy waxee.
Ñoo ngi ak Ndeye Astu Kanji, dëkk ci Liberté 4. Moom doomam bu góor moo ko dund, waaye mu amoon ay doomu bàyyi ko taxaw ci fànn wu ne. Li muy naqarlu ci mbirum héritage mooy procédure yu yéex fii ci Sénégal.
Ñoom seen famille bëriwuñu, mais dañoo bëggante. Ñu jàppale ko mu fay école am, xam nga, inscription bi et tout. Ba léegi sax ñu ngi koy jàppale. Waaw, bëri na conséquence nag par rapport, imaginel bu loolu amul woon, amul woon ay frères yu baax wala ay sœurs yu baax, dina doon metti. Mu toog na un an ba presque 2 ans yoo xamante ne balaa miraas bi di jàll. Mu bàyyi fi kër, Yàlla dimbali na ko, mu bàyyi fi kër goo xamante ne pour njabootam yi la. Mu bàyyi fi aussi ay terrain yoo xamante ne mu bàyyi fi 2 hectares. Am na xaalis bu mu dencoon banque, mais xaalis ko ba léegi mënu see jot, ndax papier yi ñu lay laajte dafay bëri. Mouhamed ay doom baayam, ñii dañoo nekk Maroc, ñii nekk Canada. C'est pas facile ku jóge Canada, mu jóge Canada tey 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 tey, parce que yow da nga soxla kayit yi, mu jox la ko. Xam nga loolu yombul. Terrain bi aussi, ba mu ko doon jënd, Sembène ba mu ko doon jënd, amul woon kayit. Keroog rek maa ngi si doon waxtaan ak benn doom baay Mouhamed, ma ne ko terrain, est-ce que doo leen si jox wàllu Mouhamed? Bon, mu ne ma comme moom mi ngi Maroc, après bu ñëwee décembre plus tard, bu ñëwee ñu dem xool terrain yi, ñu partagé ko. Nekk loo xam ne mën na durer pendant des années, procédure yi bari na.
Daldi nañu itam jox ay ndaw kàddu, ñu daldi ñu ci jox seen xalaat.
Youssou Ndour waxoon moom naan bu ñu la suus demee suuli ba ñëw, njaboot yi toog wër la, ku nekk di xëcc sa wàll, problème taxaw. Donc loolu pour nga bañ cee, ñu bañ cee yegg, dafa baax yow balaa ngay dëddu nga mbir bi nga réglé ko, maanaam nga transparent déjà, xam ñu xam vraiment yow sa njaboot ñaata, ñan ñooy say doom réellement.
Tey bu fekkee yow jullit nga ba pare nga gëm Yàlla, yaakaar naa problème héritage moom du doon problème boo xamante ne nii lu lay yéem la quoi. Waaw, ndax lépp loo gis rek suñu borom tënk na ko ci alxuraan.
Justice bi ak islam bi ñu jëm a concerté wu. Voilà, bu ñu concerté wee comme ça ñu mën a am benn consensus bu ndaw. Voilà, ci ak aussi parent bi tamit balaa muy gën àdduna daa war a di, voilà, bu fekkente ne xam nga des fois rek dee moom kenn xamul nu muy ñëwee quoi. Donc war na mu concerté ak famille bi, mu waxtaan ak famille bi, ñu ne leen ah lii daal, lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg mu dox quoi.
Li ñu nemmeeku ci miraas mooy dina tas ay kër, ñenn ñi am ci xel mu sell di dimbalante, waaye ndaw yi jàpp nañu ni waajur yi war nañu di soññ seeni njaboot ci li ni mel.
Kon mu mel ne reportage bu am solo boobu, buñ ko xoolee liñ ci jàngate da ciy bokk taxawaayu jirim yi da ciy feeñ. Imaam, ku faatu bàyyi njaboot ginnaaw, léeg-léeg nga gis koo xamante ne kat góor la, yaay ja yor alal ja, amaat beneen jëkkër, ñu lekk ko balaa doom yee màgg. Léeg-léeg mu nekk jigéen moom itam ñu maanaam ñu tëdd ca rek, wala ñu jaay jaar ci ay këyit, naxe waga jaane balaa xale yee xàmmee, fekk alal ja lekk nañ ko bu yàgg. Imaam, loolu moom la ñuy jeexale, loo ciy joxe?
Waga jaane mooy lan?
Waga jaane mooy cuuf fii cappet fii rek, dara du ci leer daal ah.
Ah, loolu mooy waga jaane.
Waaw, mooy waga jaane.
Jàngale naa vocabulaire boobu, moo tax plateau jotaay ku fi ñëw di nga jàngale.
Waaw, fi mooy jotaay bi.
Léegi kii Jean Mbacké Sylla.
Waaw.
Li may njëkk a wax foofu mooy ci wàllu atte charia bi. Loolu ci kabaa'ir yi la bokk. Les péchés majeurs.
Lekk alali jirim.
Waaw. Ci bàkkaar yu mag yi alage nit. Boo deewul te tuuboo ko, te jéemoo ko jubbanti balaa ngay faatu, ci bàkkaar yi gën a mag la bokk.
Yàlla sax nee na kii lekk alali jirim sawara lay lekk.
Waaw.
Inna lazina yakuluuna amwaala yatama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara.
Waaw kay.
Li muy lekk sax sawara lay lekk.
Waaw kay. Kon xoolal Yàlla protection bi mu tegal jirim, mooy déjà ki nekk jullit déjà rek buñ la, est-ce que mën nañ laa wax lu ëpp lii ci lu la war a tiital? Kon nag jirim moo tax yenn sa salam dafa doon taxaw ci Médine, xoolal, di doxantu yenn saay ci biir dëkk bi, di wax ne ku fii jirim ñëwul maay sa nijaay. Ku fii jirim ñëwul maay sa nijaay. Boo amee ñu ñëw ne ko nang nang, mu yóbbu leen baytul maal, le trésor public lañ ko doon tuddee, ñu seet nu ñu leen di toppatooyee. Ku doon jirim ci Médine moo doon sa tuteur de fait. Waaw. Kon ñiy def loolu de xëy na dañoo xamul lan la. Lu moo tax même mécène musulman yi, ñi nga xam ne dañoo am alal ci monde musulman bi te amoon alal bu bari, bokk na ci lu bari seen alal ñu ko doon def waqf. Maanaam di wax ne lii pour rek jirim, maanaam li ma fi bàyyi nii, bu ci kenn laal dara lu dul lu jëm ci jirim ak ay soxlaam.
Orphelin.
Maanaam ay te lekkam, naanam, colkaam, jàngam, lépp ku ci jël ci loolu nga def ci leneen, di nga ko layoog moom bis penc, ndax daf ko jagleloon jirim. Kon tey suñu demee ba ñun di def lu mel nii, wàcc nañ ànd bi lool. Te loolu lu ma metti la man. C'est-à-dire que société jullit yi, muy Sénégal muy feneen, maanaam ressources yi ñu am ci l'islam ni mu rafetee ak niñ ko sàgganee ba retrouvé wu ci situation yu catastrophique yoo xam ne tey effectivement benn ONG tubaab mooy ñëw sax tey dañu jàngalaat, toppatoo leen seen i jirim. Ah, ba suñuy doom sax ay ONG tubaab ñoo ñëw di wax nañ leen wutal kayitu juddu pour ñu mën a dem école, mën a kii, nga xam ne kon bàyyi nañ suñu loxo lool.
Te jirim Dafa yërëmtalu.
Mais jirim, oh jirim, mais gis d'ailleurs même problème daara yi ñuy wax nii. Xanaa xamoon ni daara dimbale na jirim yu bari. Yow xam nga ci dara. Am na ñoo xam ne dañ foog ne daara pour rek jàng alxuraan la. Daara refuge la tamit de. Bari na jigéen joo xam ni doomam daara moo ko sauvé.
Dëgg la.
Jël doomam yóbbu ko ci sëriñ bi, xoolal. Ñëw ak ay jooyam ne ko jox naa la ko, bàyyam tukki na, gisatuma ko, wala gaañu na, te ay mbokkam bëgguñ ma, et cetera. Sëriñ bi ne ko teg ko fii.
Dëgg la.
Lu may dund mu dund ko ak man.
Dëgg la.
Lu may lekk mu lekk ko. Loolu par exemple gis nga dimension boobu, dimension de solidarité boobu. Par exemple nit ñi gisuñ ko ndeke daara kon du woon rek jàng alxuraan, mais da doon récupérer xale yi nga xam ne yëpp ci dëkk bi. Daanaka kenn bëggu leen a toppatoo. Kon loolu moom lu ñu war a régler la, et que loolu day fekk si waat responsabilité père de famille bi. Moom warul génn àdduna lu dul wax na dëggu njabootam. Wax ko tam ñi mu ko war a wax. Waxuma laay wax ko benn aaw bàyyi ñaareel bàyyi kii et cetera. Wax ko man gis naa kaa bu mel noonu bu triste boo xam ni borom kër gi bi mu gaañoo dafa bàyyi yu lëndëm yoo xam ni kenn mënu ko lijjanti. Boo ñëwee fii benn doom bi ne la am sama papa mosu ko wax. Nga ne ko non, mais man maa kii, mu ne la waa mais man mosu ko wax. Nga ne ko mais man maa Fekk fa loolu.
ci miraas yi fekk fa loolu.
Waaw, loolu nag duñ ci jóg. Kon lu dem ba mujj nekk habitude, nekk foo dem fekk fa loolu ci lu lëj. Mais loolu duñ ci jóg.
War nañ cee jóg, imam. Waaye Waxtu bi jeex na.
War nañ ci jóg.
Xam naa foofu laa lay bàyyee, imam, nga joxe waale yow yan ndénkaane moom ngay dénk ko sénégalais yi, waaye dénk ko ñi nga xam ne ñooy seetaan Evenprod, rawatina ci yu mel nii, taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci war a am.
Waaw, pour man ñuy xam ne série yi nii dafay génnal feebaru suñu société, dañ ko war a ñeme xool en face. Damay wax souvent tubaab bi boo gisee ñu mën ñu mooy dañuy xool en face les maladies de leur société. Li fa nekk te jagul dañ koy xool, jàngat ko, def ci ay rapport, def ko débat public, waxtaane ko, seet nii nan lañ koy améliorer. Ñun nag dañu mën a seetaan ak mën a làqu suñu réalité. Li ñuy wax déni de réalité boobu.
Dëgg la.
Sénégal def ko mën trop ak def semblant.
Dëgg la.
Ah, gis góom bi ne nii du góom, et cetera. Kon nañu li may dénkaane daal mooy nañu gën a ñemee xool suñuy feebar société. Problème responsabilité aussi parentale lu ama am solo la, na parents yi gën a jël seen responsabilité ki seen njaboot. Nañ tam gën a éduquer nit ñi, gën leen jox information, jeexal ci ne affaire miraas bu demee bay tas njaboot, bay tas Diggante mbokk, c'est parce que kon dañoo jiital alal, te fekk miraas du dara lu dul ku fi faatu war nañu miraas sa alal. Loolu kese la. Buñ ko jox beneen dimension, boo ko joxee beneen dimension, doon ko fi xaar wala doon nangam nangam rek, wala bëgg cee ëppale rek, yow yaa indi fitna bi.
Yaa indi fitna bi. Jërëjëf imaam Ahmadou Makhtar Kanté. Soxna Yacine, ñaare fi ma bëgg nga daaneele fa mooy taxawaayu jigéen ñi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne boroom këram day génn àdduna, waaye moom mooy wax ay doomam li tax ñi xeeb seen baay, wala mooy gaaw lekk alali xale yi balaa xale yee màgg. Selon beneen jëkkër bi muy amaat, wala façon bi muy comporté woo, wala mel ne ku yeewul wala ku xamul dara. Loolu loo ñu ciy indil?
Waaw, balaa may wax ci jigéen ñi, dama bëggoon wax ci góor yi tuuti.
Ci góor ñi de.
Góor ñi, takk suuf bu ñu nekk di def nii tamit.
Takk suuf bi.
Amul solo. Munoon ne yow da ngay dem takk jabar par di ko nëbb sa jabar. Loolu tam erreur bu mag la. Boo xamante ne góor yi dañu war a tam jël seen responsabilité, bu ñuy takk beneen jabar, ñu ñëw wax ko seen jabar yi. Parce que en général loolu dafa indi blessure ba tax ba jigéen ñi di def loo xamante ne waruñu koo def. Ci wàllu jigéen ñi tamit, c'est vrai que borom kër bu génnee àdduna, c'est le chaos.
C'est le chaos de.
C'est le chaos. Nit ñi dañuy jaxasoo, doom yi dañuy jaxasoo, ñëpp ay jaxasoo. Ci biir loolu, man dama xalaat ni jigéen ñi ñoo war a téye affaire bi. Ñoo ko war a téye, mooy balaa borom kër bi di génn àdduna, ñu commencé di yee seen doom yi. Bu dee dañu nekk polygamie, ñu commencé di leen yee. Ne leen alalu bàyyi du alal, góorgóorlu leen. Lii bu ñëwee, héritage rek la. Boo leen ci amee baax na, boo leen ci amul baax na. Bu ko defee ñu dalal leen ci valeur, mu ngi nii ñëwaat na encore ci valeur, ba tax ba xaalis bi di ñëw ni seen pap bu génnee àdduna, amaana mun nañ dem sax ba seexlu ko. Mun nañ ko jël maye ko. Parce que dañu naan garaawul, lii taxul may jóg. Xam nga, day tax ba nit ñi duñu xuloo, duñu bañante, duñu sëriñtuwante pour alal kese. C'est très important parce que yooyu yëpp après dafay am ay sëriñtu, ay dofal dof, kii dof na, kii feebar na, kii mënul jóg ci lal bi, kii loolu yëpp dara jaru ko. Man, je pense que les femmes ont un rôle absolument clair à jouer dans ça. War nañu téye xale yi, wax ak ñoom ba yenn yu ñaaw yi warul am.
Dëgg la, lu am solo la. Ousseynou Ba, yow itam peut-être dana am kàddu yoo ci war a joxe wala taxawaay yoo ci war a indi, ñu tàggatoo ko.
Moi, je crois que tout se résume chez les hommes. Góor ñi la quoi. C'est-à-dire Waaw, ñun la, c'est vrai.
Ñun la ah.
Parce que ñun ñooy takk. Ñun ñooy am suñu ay doom. Ñun ñooy bàyyi miiras.
Ñooy jékki-jékki dem jël benn sa jabar bi nga gën a nopp.
Waaw.
Nga jël alal ji naan may naa ko doomu mag.
Très bien, voilà.
Kër sàngam, kër ga ca Almadi moo ko moom ak ga ca nangam yooyu ah.
Nga am par exemple nga am benn kër.
Miraas sa bopp daal.
Miraas sa bopp daal ah.
C'est-à-dire benn kër, nga am benn kër, dem takk ñaareel utal ko appartement, takk ñetteel utal ko appartement, kër gu mag ki nga bàyyi fi aawo bi. Bàyyi fi doom yi, say doom ak sa aawo nga bàyyi ñële nga loué leen. Boo demee dootuñu am fu ñu loué.
Problème am.
Fan lañ jëm? Bu ñu ñëwee forcément dañuy wax ne kër gi fi bàyyi woon, nañ ko jaay miraas. Yow mi nga xam ne yaay aawo bi, yaa fi jur ay cinq doom, six doom, tu ne peux pas accepter xëy suba rek kër gi nga nar ko mu nar koo ñàkk pour séddale ko ay jabar yoo xamante ne peut-être musuñu sax am contact. Am na góor ñoo xam ne pour lu ñu naan pour lu yomb, bëgg lu yomb, ñoom ils ont fait en sorte que aawo bi xamante doomu aawo bi xamante wuñ doomu ñaareel bi. Kooku forcément, c'est-à-dire li may wax mooy parfois c'est des góor ñi lépp ñoom la en fait. Parce que c'est les chefs de famille. Doo mus a dégg ñu ne yaay ji bi mu dee bàyyi na fi alal.
Am na ci tuuti Jigéen ñi léeg-léeg kujje itam tax léeg-léeg ñu
miraas. Non, c'est mais loolu góor ku góor ki la. Léegi nag dafa am benn affaire. Mooy jigéen ñi seen responsabilité aussi mooy bëgg ne man maa fi nekkoon, suñu jëkkër bu génnee àddina, alal ji man maa ko moom wala maa ci war a ëppale parce que maa fi sonnoon, maa fi defoon lii, maa fi dajoon lii. Alalu miraas, alalu miraas jirim bi ngay wax.
Loolu tax Taxul jóg sëy.
Yaay yi ñu jur. Waaw, yaay yi nga xamante ne ñooy jur.
Sëy du miraas.
Yaay yi. Am na yaay yi dañuy lekk alalu jirim. Maanaam jirim mooy orphelin.
Dañ koy gaaw
Orphelin de père. Yaay bi, seen yaay day jël alal ji comme moom suñu sama jëkkër génn na àddina, man rek la am si jabar. Mu am ay doom, automatiquement jàpp ne moom jëkkër ji génn na àddina, c'est à elle de tout gérer, elle n'a pas besoin de miraas. Alors que foofu nga gën a soxlaa miraas. Mais day jàpp ne comme maa jur xale yi, kër geeg lépp ci loxoom lay nekk. Elle en fait ce qu'elle veut. Boobu mi ngi lekk alalu miraas te mi ngi lekk alalu jirim te xamu ko. Donc moi, ce que je crois mooy lan? Mooy mbir mi warul reposer wu ci loxo kenn lu dul ci loxo li l'islam wax.
Macha Allah.
Léegi société bi nag ñoo war a fexe ne nit ki bu génnee àddina, peut-être parent bi, maanaam ku góor kii di kii dee, mu bàyyi fi comme testament bi mu wax. Mu ne sama alal Na ko kaat yi diw wala cabinet diw séddale. Bu ko defee, bu génnee àddina, kenn du ñemee laal dara. Fi nga may baalee aussi mooy l'argent perdu, qui est très important, un héritage perdu. Loolu lay wax héritage perdu. Mooy ne tey Samba day am compte bancaire, am fa ay xaalis bu bari.
Dégg naa loolu, bari na lool.
Waaw, léegi moom.
Ñun dañoo mën a nëbbutu.
Non, day nëbbutu. Xam nga lu tax? Benn question lay nëbbutu. Xam nga lu tax muy nëbbutu? Deux raisons. Wala la raison principale. Parce que danay su ma nëbbutuwulee, mën nañ ma fi posone, nangu alal ji. Wala bés bu ma waxee samay mbokk, samay doom sax, samay doom yi ma jur, su ma leen waxee ne am naa alal ci banque ba, man sax mën nañ ma rey dem jëli alal ji.
Wala mën a nëbbutu rek.
Damay Nëbbutu, tout à fait, sutura, nëbbutu.
Même bu dul rey ji sax, ñun ñooy jàpp ne rek. Ngay am sa waruñ koo xam, sa jabar waruñ koo ñun ñoo communiqué wul
Léegi nag Mais loolu imam, tey je crois que l'islam am na lu mu prévoir aussi pour que ki nga xamante ne mi ngi jël alal ay milliards denc ko ci compte bancaire wala ay millions denc ci compte bancaire, sachant que moom rek ko xam. Moo xam code bi, moo xam signature, moo xam léppam, ay mbokkam yëguñu ko. Mais kooku bu deewee, automatiquement alal ji réer na.
Dëgg la.
Dama am benn anecdote bu may daaneel rek, nga baal ma. Sama benn xarit boo xam ne da doon jaay ay kii, day jaay ay puces carte SIM. Nee na benn jour mu am benn appel, benn boy, benn jeune bu ko woo ne ko dama bëgg, sama papa dafa dee. Dafa génn àddina. Léegi dañoo war a miraas, daf fi bàyyi alal. Léegi moom mu ne moom, mais compte bancaire yeeg information yu mu amoon ci compte bancaire yu bëree bëri, maanaam ci carte SIM bi la ko bàyyi quoi. Maanaam pour mu décoder ko, xaw ma daal lu mu wax. Mais il avait besoin de récupérer le numéro du vieux ak code bi. Le problème mooy amul code bi, nan lay def pour réinitialiser ko? Nee na moom pare na pour fay ci xaalis bu bari, parce que nee na bés bu réinitialiser code bi rek, mën na jot ci alalu paa bi ci compte.
Waaye du ko man.
Te si doom yi la, il était prêt, c'est un enfant, doom la boo xam ne il était prêt à sacrifier ses frères et sœurs pour son intérêt personnel.
Am na solo. Ubbi nga yeneen i fenêtre yu bari yoo xamante ne mën nañ cee continuer di ci wax. Jombut danañ ci amalaat yeneen i jotaay yoo xamante ne ñu seen xam-xam jëm ci wàllu yoon danañ ci ñëw, ndax miraas itam léegi ni muy amee ci imam bi, noonu la miraas yu bari di mujjee tribunal, ak yi nga xam ne moo ci aju, ak yi nga xam ne mooy dem ca notaire ba, complication yi nga xam ne moo ci am. Loolu xajut ci benn jotaay, waaye tey dañ doon sóob, danañ ñëw gën koo yaatal. Professeur, topp nañ waxtaan wi, am mbégte ci toog ak ku mel ne yow, ndax ni nga ñuy indilee démb ak tey ak suñu cosaan ak yi ñu war a jomb ci xalaat yu mel nii ak waxtaan yu mel nii. Boo doon tëj tey, am yoo ñuy moytandikuloo ak foo ñuy joxoñ, yan lay doon?
Waaw, mooy surtout moytu tas famille.
Tas famille.
Waaw, parce que miraas warul nekk loo xam ni la mujj njeexital bi mooy kër gu tas, famille bu tas. Non, au contraire, dafa war a nekk loo xam ni dafa war a gën a dëgëral nekkin bi. Ñu xam ne am na ku fi nekkoon ak ñun, jóge na fi. Léegi nag dañoo war a gën a dëgëral suñu nekkan. Malheureusement gis nañ ko yoo xam ne yu ci bëri fa muy mujjee mooy famille bi fa lay jaaree tas. Bi ci des mooy bu ñu fàttaliku, bu ñu fàtte ni bateau le Joola bi mu amee, daf ci bëri ñoo xam ni ci xale yoo xam ni ci bateau bi, ci seen ndey ak seen baay ca la ñu des. Alors état bi fi nekkoon jamono jooju, gouvernement bi fi nekkoon, créé benn agence boobu moo xam ne ñoo waxoon les pupilles de la nation. Muy ay jirim yoo xam ni dañu ni dëkk bi léegi moo leen di jor, moo leen di yor. Waaw, dëkk bi loolu mi ngi nekk ba léegi.
Mi ngi nekk ba léegi.
Waaw, ay jirim yoo xam ne dañu ne seen wéyjur dañu des ca bato ba, léegi nag dëkk bi moom moo leen di yor. Ñii dem nañu ba màgg, am na ñuy def seen examen ba mag, am na ci ay mag, waaye ay jirim lañu. Mais loolu njàngat bañ ca waroon a njàngat ci ginnaaw pour tasaare ko, xam ni ndeke ne jirim kat dañ ko war a toppatoo. Waaw, jirim dañ ko war a toppatoo. Jirim dafa am cër buñ koy jox. Te loolu moo taxoon a jóg Agence nationale des pupilles de la nation. Waaw, loolu waruñu ko wàcc, maanaam boo ginnaaw boo ko defaree ba pare, communication bi mooy leçon bi nga xam ne moom la ñu war a jox ñun ñëpp, ba ñu xam ne kii jirim la pour réew mi yëpp la. Waaye nag quartier ba nga ne, gox ba nga ne, gox goxaat ba nga ne, ay jirim ña nga fa, nañ leen gën a jàppale. Maanaam mag ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yi, chef de quartier, chef de village yi, maire et cetera, gën a jàppale famille yi, gën a waxtaan ak famille yi ba juboo boobu gën a am. Parce que bu amulee rek dafay gën a metti ci ñoom. Mais xam naa ni tamit seen wéyjur boobu nga xam ni moom la ñu denc, tàllee ko bu mu waroon a tàllee ko, du tàllee ko noonu, ndax bàyyi na fi famille boo xam ne dafa tasaaroo.
Wallaay.
Loolu nekkul lu gën.
Jërëjëf, jërëjëf professeur Djibi Diakhaté, jërëjëf imam Ahmadou Makhtar Kanté, soxna Yacine Sané, waaye Ousseynou Ba. Ñoom ñaar nag, kii acteur la, kii actrice la ci biir série boobu nga xamante ne mooy Borom Kër.
Waaye ñu doon waxtaane tey lu jëm ci wàllu miiras ak si fi ñu ko war a jeexale. Ab joxoñ la woon rek ci biir plateforme bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp. Waaye li ma ubbee woon loolu laay tëjee. Fii moom li fi am mooy jéem a jàngale ak jéem a wone li nga xam ne moom la askan wi di dund. Dafa fekk nag li olof di wax, jaboot bu seexloo doomam du ko raxas, waaye nag bu ko seexluwut dana ko raxas. Ñun léeg-léeg ñooy am yu ñuy dund ci suñu pénc ba noppi ku ko wone ñu jàpp ne da ngay yàq jikko yi. Waaye mën naa am ki koy wone wonewu ko ngir yàq jikko yi, da koy wone ngir ñu ànd wutali ko ay solution. Fii di kër gi nga xamante ne mooy Evenprod, ay boroomi pas-pas ñoo fi nekk. Léeg-léeg ma gis ci plateau yi ku wax ne ay lobby wala ay nangam wala ay nangam. Plateau yooyu léeg-léeg nit di ko wax, man ak ñoom ñooy bokkaat kuréel yooyee di nga xam ne dañ ñaan dañ fay xeex lu bon, dañ fay bañ lu jaaduwut. Waaye ni ma leen mën a seedeele yéen ñi ci kuréel yooyu mu tudd kuréeli lislaam ci taxawaay ak dénoncer luy xew ci askan wi, pas-pas bi ngeen am, ñii nekk ci biir Evenprod noonu laa leen mën a seedeele pas-pas boo xamante ne ñoom itam moom lañ am. Liggéey yi nag moo bokkut, waaye jubluwaay bi du dara lu dul liggéey luy jëm ci Sénégal. Léeg-léeg ma ne xam naa bu fekkee fii daal ab lobby am na fi, lobby bi fi am mooy lobby boo xam ne mi ngi jéem a créer emploi, mi ngi jéem a jël ay nit di leen jox liggéey, ñi ngi jël ay nit ñoo xamante ne nii ñoo leen di jàngal métier, ñi ngi jël ay nit ñoo xamante ne ñi ngi taxaw ci loo xam ne état la waroon di indi ay débat yu toll nii. Lii firndeel loolu, suñu émission bii bu daanoo, ku ne xam na ne li koy seetaan ci ay internet, liy seetaan ay série moo ko ëpp fuuf. Waaye ànd ak loolu teewut kilifa yi bàyyi seen yitte ñëw toog ngir jàngale, ñu dépensé ci liñ ci dépensé ñoom ci coût boo xamante ne financière lay doon. Loolu lépp jublu ci contribution ci askan wi la. Mbokk yi, nañ wone loolu ndax ñu mën a soññi jàmbaar yi bañ gën a gaawtu te bàyyi li ñuy jiiñante, te xam ne sikk sànki suñu diggante bu ko kenn di taf ci moroomam day tegtaleen da ngaa ragal say responsabilité. Waaye ñun ñëpp ñoo war a ànd faj ko te bañ koo taf ci suñ kaw, loolu du ñu jural jàmm. Cant ak ngërëm ñeel na leen ba ay bis gii di ñëw ñu dellusiwaat ak yéen ci seen beneen émission jotaay bi. Jërë ngeen jëf.